Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Seen rajo Lat FM 96.0. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dale nag jàmm ci seen émission Suqali sa gox. 17 heures jot na ba tegal 46 minutes. Ñu jégalu leen bu baax a baax ci bii weesu rediffusion beeg la ko waraloon. Xam ngeen ne gàmm gi la woon, loolu dong moo ko waraloon. Di jaajëfal sunu invité bu ñu amoon mardi boobu noonu te ñu tegaatoon ko, mooy Waly, doon yëngu ci lu jëm ci wàllu santé baag ya ca aju. Defoon na émission boo xam ne commentaire yi bari woon na. Tey nag ñu am gan gu spécial, waaye balañ cee ñëw itam ñu jox Thierno Amidou bu nuyoo. Thierno, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëñ Malick.
Mu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, Diop tabaraka.
Di nuyu tamit auditeurs yi ak auditrices yi. Di safoo Lat FM 96.0. Rawatina ci émission bu mag bi mooy Suqali sa gox.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey sunu émission ana nan lay tëddee ak kan mooy sunu gan?
Suñu gan tey nag, gan bu mag lañ am. Mooy ki ñuy wax Modou Dramé. Nekk vice président. Ci kat ci laa bokk.
Ci kat Ci laa bokk.
ci laa bokk. Waaw, association la boo xam ne dafa dajale 13 ci kat yi. Mooy 13 villages ci kat yi. Ñu def ko association di dox ci soxla ci kat yi. Tey nag ñooñu lañ am comme invité. Di yëngu ci fànn yu ne tamit. Ci wàllu développement, ci wàllu lépp, ci wàllu dimbalante ak social. Rawatina nag luy doxal seen dëkk yooyu, ba ñu mun a méngoog li dëkk Sénégal yëpp laaj.
Macha Allah. Noonu am na solo, waaye actualité mooy sunu gaynde yi ñu ngi bal, ñaanal Yàlla defal leen ndam rek.
Waaw, yal na leen Yàlla may ndam bu sedd guun.
Amiin, incha Allah.
Bu ànd ak kii, bu ànd ak njiglaay.
Amiin, incha Allah.
Waaw, ndam moom na doon njiglaay rek.
Amiin, incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi leen di supporter en 100%.
Macha Allah. Aywa, Hadj Mamadou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Ma jëlee ziar bu baax.
Di leen nuyu bu wér, di ziare suñu xarit, suñu mag, suñu tonton Thierno Amidou. Ñu koy ziare moom tam bi wér.
Di profiter ci occasion bi di nuyu mbooleem personnelu Lat FM. Di leen ñaanal Yàlla, di nuyu itam population bi nga xam ne ñoo dëkkee ci commune bu Latmingué yëpp. Particulièrement Thiket si laa bokk, nga xam ne dafa composé, comme ni ko Thierno Amidou wax, dafa composé 13 villages de Thiket. Maa ngi nuyu ñëpp. Képp koo xam ne rek yaa ngi ci mouvement boobu di Thiket si laa bokk. Maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa jëmm, di la fekk fi nga nekk, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Rawatina itam waa rajo bi di Lat FM. Nga xam ne ñoom itam dëgg-dëgg lu jëmale réew mi kanam rek si la ñuy yëngu waxtu nekk. Kon personnel bi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ku si nekk turam ak jëmmam. Di leen ñaanal Yàlla, fi ñu bëgg a yegg Yàlla na Yàlla yóbbu leen fa. Si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Naka tool yi foofu nu mel?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, xel dal na.
Rafet na.
Waaw, xel dal na si moom, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah. Yal na Yàlla barkeel bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Tey boo ñu doon présenté wul yow ci sa jëm bopp, yow yaay kan? Bu ko defee ñu door a ñëw ci mouvement bi ak yooyu bi. Tey ku bëggoon xam ki ñuy waxal kan la, lu mu ñu mën a wax?
Waaw, man Mor Dramé laa tudd. Maa ngi dëkk benn village bu ñuy wax Thiket Kër Aliawa.
Ci kër Kër Aliawa.
Waaw, foofu laa juddoo en 1982. 4 avril 1982. Foofu laa juddoo, foofu laa yoroo ba màgg toll ni ma toll. Waaw, nekk itam si di dox comme si li ñuy wax développement boo xam ne juste pour lu développer sa gox. Loolu bokk na sax si li waral ma bokk si mouvement boobu. Waaw, di dox itam si loo xam ne wàllum social la. Lépp loo xamante ne nii gis naa ko itam muy njëriñ, ma xam ne lii mën na jëriñ sama gox. Fu mu mën a nekk itam ak ñu ma si mën a àndal, danañ fexe ba jëli loolu. Waaw, tout court daal, man maa ngi tudd Mor Dramé, dëkk Thiket Kër Aliawa. Waaw.
Macha Allah, Mor Dramé ci kër Kër Aliawa, ngeen créé benn mouvement bu tudd Ci Kër ci laa bokk.
Waaw.
Pourquoi wolof bi ni ngeen ko utiliser, Ci Kër ci laa bokk?
Pourquoi Thiket ci laa bokk? Parce que dañ gëm ne ñun ñëpp Thiket lañ dëkk. Fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Avant mouvement bi, ñun ñëpp Thiket ci lañ bokk. Mais mouvement bi ñëw, ñu tuddeewaat ko encore Thiket ci laa bokk. Pour wane nit ñi ñi koy dégg xam ne peut-être mouvement bi ay doomu Thiket ñoom ñoo ko créé, te effectivement noonu la demee. Ay doomu Thiket ñoo ko créé. Ñu gëm Thiket, boole seen bopp tam si lépp loo xamante ni luy jëriñ Thiket la. Ñoom loolu ñu ngi si di dox guddi, bëccëg, suba ak ngoon. Yëg-yëg boobu lañ si am, moo tax biñ créé mouvement bi ñu ne nañ ko tuddee Thiket ci laa bokk.
Ci Kër ci laa bokk. Macha Allah, noonu am na solo. Mouvement bi yéen ko taxawal depuis kañ?
Mouvement bi mu ngi taxaw depuis le 14 janvier 2021.
14 janvier 2021.
Waaw, lañ ko taxawal.
Ak ko yéen 2021 taloon ngeen dajaloo yooyu?
Gis nga, loolu yëpp bëgg sa gox rek moo ko waraloon.
Wala da ngeen làqatu woon?
Waaw, des fois dañ doon làqatu, mais des fois tam lim laaj rek ñu def ko.
Macha Allah, noonu am na solo. Kan moo nekk rais bi? Wala saxra président bi pour ñu jég ma jégalu.
Waaw, président bi, bi ñu ko njëkkee créé. Instant bi ñu ngi si troisième président.
Troisième président.
Waaw, premier président bi ñu ko njëkkee créé mu ngi tudd El Hadj Seck. C'est un ami moom tam, wax dëgg Yàlla, bu farlu si mouvement bi. Waaw, deuxième président bi mu ngi tuddoon Samba Fall. Moom itam mu ngi dëkkoon benn El Hadj Seck moom mu ngi dëkk Thiket Boyngel. Samba Fall, deuxième président bi, mu ngi dëkkoon Thiket Kër Jëm Jaar yi. Actuel président bi nii may waxee yow mu ngi tudd Badara Diop, mu ngi dëkk Thiket Kër Ndongo.
Ci kër Kër Ndongo.
Waaw, moom moo nekk actuel président nii.
Non, moom la ñuy nekk di jéem a jot ci téléphone.
Incha Allah, kon bu gisee, bu fekkee mu ngi ak téléphone am rek, na ko xool. Léegi ana ci yenn anam ngeen di tabbee nag njiital mouvement bi?
Waaw, anam yi ñu koy tabee mooy kuñ fal, nga def un an chaque tabaski. Nga xam ne foofu occasion la pour ñëpp daje.
Ñëpp daje, waaw.
Waaw, dañuy def renouvellement. Dem def élection. Après yow mi ñu fal, da nga indi bilan, wax li nga xam ne bi ñu lay fal loolu nga fi fekk, ak li nga xam ne moom nga réaliser si Thiket, ak li nga xamante ni peut-être moom nga am, bu fekkee ne am nga dara si xaalis ak yooyu yëpp, nga indil ñu bilan. Bu ko defee ñu dem élection. Terewuñ la nag yow mi nekkoon président nga posé waat candidat. Mais après tamit élection lay doon. Bu amee ñu bëgg bu ñu posé candidat, ñu dem ñu def vote, ku gagné rek jiite mouvement boobu.
Un an gàttul.
Un an gàtt na gàttut. Waaw, juste rek pour ñëpp Gis seen bopp, mën a liggéeyal Thiket.
gis seen bopp.
Waaw.
Ban programme phare wala programme phare boo xam ne def ngeen ko, boo xam ne lu marqué askan bi la?
Waaw, biñ ko njëkkee taxawal, booba doon nañ si woo ay nit ñu bëri, képp koo xam ne rek yaa ngi doomu Ciket, parce que dañ ko taxawal rek créer groupe WhatsApp. Mais si moment boobu du ñëpp ñoo am WhatsApp.
Dëgg la.
Dañ doon déplacé wu di dem fekk nit ñi dëkk ak dëkk, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Biñ ko njëkkee taxawal, moment boobu li ma remarqué, li njëkk a def, am na benn ouverture d'école boo xam ne def nañ benn quête si biir Ciket. Ku nekk def sa participation, la nga am ak la nga mën. Ñu boolante loolu yëpp. Wax dëgg Yàlla, may profité si loolu di nuyu itam chef de village yi nga xam ne ñu ngi nekk tund Ciket yëpp. Parce que chef de village bu si nekk, bi ñu demee si yow, laaj la, wax seeg yow, da nga rafetlu mbir mi ba pare, yemoo si, mais da nga ñaax sa waa dëkk pour ñu ànd seeg ñun. Ñu fexe woon ba année boobu ñu jëndoon ay fournitures yu bëri si ouverture d'école bi. Joxoon nañ école français yi ba si école arabe yi, ñëpp ku si bu si nekk rek yóbbu nañ fa ay fournitures yu doy, yu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, malgré lu doy kenn mënu ko am, mais yóbbu nañ fa lu mucc ayib. Loolu bi ñu ko defee itam, nit ñi rafetloo nañ ko, parce que bi ñu ko gisee tak xam nañ ne Ciket si laa bokk. Dëgg-dëgg pare nañ pour jàppale seen bopp ak seeni doom. Waaw, parce que mouvement la aussi boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Luy jëmale Ciket kanam, lu développé Ciket, surtout si wàllum éducation ak social. Vraiment ñu ngi siy yëngu bu baax, te loolu bokk na si li tax nit ñi ñëw rejoindre ñu si mouvement boobu.
Mouvement bi
Ñu ngi jéem a jot Badara, waaye xam naa ne numéro bi la xàmmeewul.
D'accord.
Na xam ne ñun ñoo koy woo ci benn 250.
252 bi, waaw, 75 53 bi lay woo. Lat FM la, incha Allah. Noonu tamit am na solo. Léegi sëñ Thier, xaw ma sëñ Mor. Ba tey tam day soxla xam mouvement bi moom am na xaalis ak ci yan recette ngeen di def pour xaalis mën a am ci kees gi pour ngeen mën cee def.
Dafa mel ni jàppandi na.
Kon xaaral ñu dugal ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, Thierno.
Alhamdulilah, sëñ Malick la, yaa ngi en direct Lat FM, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu Suqali sa gox ci studio Philippe.
Waaw. Salaamaaleykum waa Lat FM.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay nuyu yow Thierno Malick.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Thierno Amidou.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu seen invité di monsieur Mor Dramé, vice président bu mouvement Ciket si laa bokk. Di nuyu waa commune bu Latmingué. Di nuyu waa Cikat.
Macha Allah.
14 villages yi nga xamante ne ñoo ëmb Cikat.
Macha
Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, kenn ku nekk di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah, ñu ngi lay fay. Mën nga ñu présenté wu rek loo doon ci mouvement bi, yow yaay kan, bu ko defee auditeurs yi déglu mën a xam ki ñu waxal kan la.
Waaw, man maa ngi tudd Badara Diop.
Badara Diop.
Dëkk Cikat Kër Ndongo. Nekk président mouvement Cikat si laa bokk. Tout récemment ñu élire ma après AG bi ñu def après Tabaski bi passé.
Macha Allah.
Waaw.
Ay ca léegi yow bëggoon nañu xam mouvement bi ana nan lay doxee ak lan mooy sa mébét, ndax yow it comme yow président bu bees itam am na loo mébét ci association bi, fan lañ lay xaar ak fi nga ko fekk ak fu nga ko nar a yóbbu, fan lay doon.
Waaw, mouvement Cikat si laa bokk. Ñu ngi ci nekk di ci liggéey ak population Cikat, particulièrement ak jeunesse bi aussi. Waaw, di wax ne rek mouvement bi c'est un mouvement boo xamante ne c'est pour le développement de Cikat. Dara ñoru ko li nga xamante ne mooy développement. Waaw, duñu, c'est un mouvement aussi tamit bi nga xamante ne du politique aussi.
Surtout.
Ah, politique la. Waaw, bi ñu dooree ak léegi, yaakaar naa on a fait des réalisations au niveau de la localité muy Cikat. Parce que mun nañoo wax avec le président sortant. Am na ñaari président yoo xam ne ñooy sortant après naissance su mouvement beeg léegi.
Waaw, 2020.
May ma leen di saluer au passage, muy le président Alay Seck bu Cikat Boyngel. Mu def ci mouvement bi lu rëy. Parce que bu muy nekkee président, andi na fa télé Walfadjri. Ñu def fa émission bu rëy, Cikat yëpp ñëw teewee ko.
Mooy bu Seydina Omar Ba bi.
Waaw, bu Seydina Omar Ba.
Waaw, di nuyu aussi le président sortant récemment, muy le président Samba Fall. Moom it ci magistère am, on a tout fait presque, def nañ suñu moyens yëpp ci magistère am pour def loo def li raw li alaaj defoon. Parce que ci kaw loolu bi ñu ci nekkee, on a def nañu ci CEM bi, muy CEMu Cikat. Xëcc nañ fa robinet avec notre propre moyen ak la population de Cikat. Def nañu, tabax nañu ñaari salle de classe au niveau du CEM tamit.
Macha Allah.
Ci sunu moyen Cikat, avec l'aide du monsieur le maire Macoumba Diouf aussi tamit, dañ koy saluer au passage.
Ndeysaan.
Waaw, ak yeneen activités yoo xamante ne ay social la yoo xam ne def nañ ko ci biir Cikat. Waaw, ay social yu bëri yoo xam ne def nañ ko ci biir Cikat, yoo xam ne mouvement bi moo génnee ses propres moyens def ko.
Maa ngi ko doon laajte léegi, ma ne ko mouvement bi fan lay jëlee xaalis? Dafa am ay cotisation wala nan la datee, wala da ngeen am ay tool wala lan, fan ngeen di jëlee xaalis pour ngeen mën a réussir loolu?
Waaw, d'accord, mouvement bi amul tool. Mouvement bi muy jëlee ay recettes am en général ci vente carte membre ak ay cotisation yi nga xamante ne dañ ko doon def chaque fin du mois, 500 500, ak les bonnes volontés yi fan yi nekk ci zone Cikat. Comme bu ma cité le docteur Macoumba Diouf, dinaa cité le docteur Boubacar Sy, dinaa cité mouvement Cikat Jéeri sa kanam.
Cikat Jéeri ca kanam.
Waaw, parce que ñoom it def nañ ci lu bëri ci mouvement boobu noonu ak ay yeneen bonne volonté yi nga xamante ne ñu ngi biir Cikat. Parce que bu ma limee rek damay juum.
Macha Allah.
Waaw, ci yooyu daal la ñuy jëlee recette yi nga xamante ne. Ak population bi tamit, mënu ma wax te waxuma population, parce que on a fait 72 heures recette pour collecte de fonds.
Collecte de fonds, waaw.
Waaw, bu ma ko fàttee aussi damay mel ni damay kii waa population, mais def nañ 72 heures boo xam ne à travers les 14 villages dem nañ dëkk bu nekk, paa yi jox nañ ñu gerte, maire ñi am dugub, ñi jox ñu 100 francs, ñu dajale. Ci loolu bokkoon na ci li ñi nga xam ne moom lañ tabaxee ci ñaari salle de classe yooyu noonu.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa Thierno Amidou mu nga question, xam naa dañ lay bàyyi ak Thierno Amidou. Bu ko defee moom mu ñëw ak question am. Acca Thierno, bismillah.
Badara, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa Thierno, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar wér a wér, alhamdulilah. Ñu ngi rafetlu tamit invitation bi ngeen ñu wuyu si.
Merci beaucoup.
Mu nekk njëriñu gox bi la rek, ndax Cikat ci laa bokk, ndax seen association bi ci biir Cikat rek la yem wala dafa wër yeneen village yoo xam ne bokkuñu ci Cikat?
Waaw, association mouvement Cikat si laa bokk dafa ëmb 14 villages. Parmi les 14 villages, ñu ngi ko dalee de Kër Xaasum jusqu'à Kër Cikat Kër Galo. Waaw.
Cikat Kër Galo ci commune bi la bokk.
Non, ci hors commune bi la bokk, mais ci Cikat yi la bokk.
Ci Cikat yi la bokk.
Waaw, ci commune Kër Mbukki la bokk. Ñu jël en même temps Kouñaas. Boole ko ci biir association bi, donte moom it
ci frontière bi la bokk.
Commune Kër Mbukki la bokk. Parce que tey boo xoolee Cikat Wolof, c'est divisé en deux parties. Lii commune Latmingué la. Lii commune Kër Mbukki la. Te tey boo jëlee Cikat Wolof li xëytoo ci Kër Mbukki, war nga mun a jël Kouñaas boole ko ci association bi pour dooleel association bi. Waaw, Kër Gallo mooy frontière bi entre le région Kaffrine ak bu Kaolack. En même temps am le nom Cikat aussi moom it ci biir, ñu boole ko ci, mu nekk 14 villages yi nga xam ne moom la Cikat ci laa bokk ëmb.
Depuis 2021 ngeen ko créé.
Waaw, ñu ngi ko créé en 2021.
Depuis boobu léegi, ndax ci xiiwal yi ngeen di def ci biir Cikat yi rek la yem wala dafa génn ci yeneen dëkk yoo xam ne bokkuñu ci Cikat yi?
Waaw.
Ndax su ma déggee ni ngay waxee, béy ci sa wewu tànk.
Waaw, comme ni ko wolof yi waxee, béy sa wewu tànk.
Foofu ngeen nekkagum, waaye am ngeen yéene wala am ngeen ay xalaat yoo xamante ne seen partenariat yi ñu bokk ci yeneen communes yi, comme commune bi dafa yaatu. Te social moom boo koy wax.
Waaw, loolu moom am nañ xalaat boobu noonu, parce que tey am nay xalaat. Cikat si laa bokk, ñu élargir ko ba mu weesu sax mun naa ne commune bi.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy xalaat aussi tamit nan la ñuy def ba nga xamante ne day doon une association boo xamante ne. Xëy na sax du ma ne communal, mais c'est départemental aussi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Waaye ba léegi ndax li ci war ci association bi yëpp, li koy màndargal pour mu méngoog li jamono di soxla, ndax yéen a ngi ci walla nekku leen ci?
Ay wàllu kayit yi.
Waaw, parce que waa Thierno.
Wàllu kayit yi, wàllu yoo xamante ne ni administration la ba mu dëggal boppam ne association bi am na tur, am na sant, am na ndey, am na baay.
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu aussi dañ ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi ci kawam bu baax. Parce que ñu ngi ciy avancé. Xëy na dafa am un peu de retard. Parce que boo xoolee depuis 2021 ba léegi, ça fait 4 ans. Bon, ren lañ commencé, donc on a dem nañ au niveau du gouvernance. Bon, am na ay yu ñu jox. Ay fiches yu ñu jox pour ñu remplir ko. Waaw, loolu moom ñu ngi ci dox pour bu baax pour association bi doon loo xam ne état da koy reconnaître au niveau des administrations.
Macha Allah. Kon Badara, soo amee looy posé Modou Dramé question, lan lay doon?
Waaw, juste rek di ko laaj xalaatam rek, comme ni ko gars yi waxee, ci Cikat si laa bokk. Waaw, mu gën a ñaax population Cikat, nan la ñuy won leen ñoom nan la ñuy def ba dugg ci mouvement Cikat si laa bokk.
Surtout.
Waaw, gën leen a ñaax daal population bi ba ñoom ñëpp ñu jàpp Cikat si laa bokk. Waaw, question boobu daal laa amoon li ma ko ciy laajte.
En tant que président, balaa ngay tàggoo, ndax yow ci kat ci laa bokk ci développement lay yëngu, nga gis loo xamante ne nii tey ñu naan ñu liñ doon wuuti ci àll ba mu ñëw ba ci suñu tànk, est-ce que jotul ci kat ci laa bokk collaborer ak Lat FM pour partenariat?
Surtout.
Pour luy doxal gox bi mun a yomb ci ñun.
Waaw, boo gisee ñu sàkkoon invitation bi, loolu ci la bokk. Parce que tey Yàlla daf ñoo may li nga xam ne mooy Lat FM. Mu nekk suñu rajo communautaire. Yaakaar naa à travers les mouvements yëpp, tey mun nañoo mën a jaaree foofu noonu ci Lat FM, ànd ak ñoom def benn partenariat. Ah. Li mouvement di def, li mouvement bi di def, yëngu bu mouvement bi war a def rek, ñu jaarale ko au niveau de Lat FM. Ndax ñëpp yëgandoo ko, ñëpp xam ne lii kat, tey ñun boo gisee ñu defoon invitation ba, loolu ci la bokk, parce que dañ bëggoon tey sëkk commune Latmingué xam ne Cikat am na un mouvement boo xamante ne mu ngi tudd Cikat si laa bokk. Bu réunir 14 villages yi nekk ci Cikat.
Macha Allah.
Parce que loolu taxoon ñu yokkoon sàkku invitation bi. Kon yaakaar naa ne en matière de partenariat aussi tamit, ah, mouvement bi du ko bañ.
Macha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen, gërëm naa leen yéen.
Ngeen teewlu rek Modou Dramé continuer émission bi incha Allah. Ñu ngi rafetlu sa kàddu bu baax a baax a baax, Sëñ Malick.
Waaw, xanaa ñu sant ko, gërëm ko, di fàttali mbokk ne yéen a ngi ci seen émission Suqali sa gox, ngeen koy am talaata ba jot 18h jot na ma tegal 6 minutes ci studio Filiba Jaxate. Kon Hadji Mamour, bala ñoo ñëw ci loolu, mooy ay wàllu sa xalaat ci association bi. Association bi moom, ku ci bëgg a bokk, ci ana yan anam ngay jaar?
Waaw, association bi, ku si bëgg a bokk jafewul. Parce que ñu ngi préparer actuellement nii pour bu ñu demee ba janvier wala décembre si fête Pâques yi, ñu def benn 72 heures juste pour jaay ay carte membre. Carte membre yooyu, bu fekkee ne jënd nga ko, yow da ngay bokk ci association bi, da ngay am droit bi nga xam ne ñun ñi organiser association bi, droit boobu lañ ci am. Loolu kese moo ci boole nit. Parce que comme li ma la wax ci début bi rek, mbir la moo xam ne développement Cikat rek moo ko tax a jóg. Ay doomi Cikat tam ñoo ko organiser. Kon pour nit bokk ci duwut lu war a mën a jafe. Mais carte membre yooyu tamit, boo gisee ñu koy wut, c'est pas parce que dañu bëgg benn fonds boo xam ne mouvement bi daf koy dajale di ko denc. Mais dañ koy dajale pour delloowaat ko ci askan bi. Parce que sànq wax naa la ci wàllu côté éducation, mos nañ participer ci fourniture xale yi. Boo gisee loolu dafa comme CEM bi la Badara wax léegi. CEM bi bi mu fa taxawee, nekkul ci benn dëkk, dafa nekk ci digg bi, diggante dëkk yi. Léegi nag doomu Cikat yëpp Ciket bu nekk rek am nga fa ay xale yoo xam ne dañuy jógee xëy jógee foofu jàngi ji ci CM bi. Yaa ngi dégg, loolu moo tax itam suñ première activité CM bi lañ visé. Fourniture yooyu lañ joxe mu daj école yëpp. Mais biñ paree ci loolu, loolu moo waral CM bi amutoon ndox, ñu góorgóorlu mobiliser wu ñun ñëpp ba yóbbu fa robinet, parce que nit fu mu nekk dafay soxla ndox. Ñu yóbbu ko fa. Loolu moo waral tam réalisation yi la Badara wax nii léegi nii, muy ñaari salle de classe yooyu yëpp. Ñu visé ko rek pour def ko ci CM bi, parce que moom mooy objet boo xam ne foofu ñëpp a ko bokk, ñëpp a fay xëy daje. Ci kër yëpp ñoo fay daje. Waaw, mais pour bokk ci mouvement bi moom, tey boo ma woon wala nga woo Badara wala nga woo la coordinateur Ibrahima Diaw ne ko dama bëgg a bokk ci mouvement bi rek. Déjà boo amee WhatsApp moom dalay ajouté ci groupe WhatsApp bi. Kon bokk ci amul benn condition bu ñu lay tegal. Lu may ne rek nga reconnaître ne Ciket nga bokk. Fas yéene ànd ak ñun tam ci développement bi nga xam ne moo ñu ñor pour Ciket.
Macha Allah.
Waaye daal li wër 14 ci kër yi daal ñoom la mouvement bi concerné, wala keneen tam bu ko neexee mën na bokk?
Keneen ku dëkk feneen tamit, nekk un bonne volonté boo xam ne da nga ñëw pour ànd ak ñun ci développement Ciket. Ñu ngi lay wax soyez bienvenue. Dàquñ kenn di la recevoir ci suñ biir, di ànd ak yow tam ci loo xam ne dafay développer Ciket.
Macha Allah, sëñ Thierno.
Ñu ngi ak coordinateur Diaw. Ibrahima Diaw, xam naa dama la koy jox.
Macha Allah, noonu am na solo, bu ko defee ñu dugal ko. Ibrahima Diaw, salaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax a baax, Diaw.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Am na yaa ngi en direct ci Lat FM 96.0 ci émission Suqali sa gox, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay déglu.
Macha Allah. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ah, ñu dëdd suñu borom xaare leen aljana, ñu fi des suñu borom ful seeni at ba ci kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi nuyu auditeurs yi Lat FM yëpp. Di nuyu sëñ Thierno Amadou, mu nga xam ne sama sëriñ la.
Diaw Diaw.
Di la nuyu yow mi, nuyu bu facha bu am solo.
Lay fay bu baax a baax.
Di nuyu suñu vice président Mod Dramé. Jeune bu am engagement, jeune bu am détermination. Ci xoli goxi Cikat. C'est Ibrahima Diaw. Cikat Kër Sanu. Di coordinateur mouvement Cikat si laa bokk. Depuis 2019 ba léegi maa ngi koy piloté. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci kóolute boobu Cikat am ci man. Ci wóolute boobu tamit jeunesse bi am ci man. Ba tax na tey suñ fa invité ku mel ni suñ vice président. Vraiment ñun sax mënoon nañoo bañ a wax.
Ndeysaan.
Teewal nañu fa te mot na ndaw yi tamit. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen déglu rek, di xaar question yi. Ñu tontu ci ni mu waree, incha Allah.
Macha Allah, ñu ngi doon waxtaan ci lu jëm ci wàllu association bi. Actuellement lan mooy ay projet yoo xamante ni bokk na ci projet yoo xam ne yéen a ngi koy naal pour association bi?
Ñu ngi naal projet yoo xamante ne lépp pour suqali Cikat la. Ndaxte ñun jeunesse Cikat. Ah, Cikat mooy suñu Sénégal.
Ndeysaan.
Cikat lañ gën a gëm. Parce que boo gëmee sa gox, da nga gëm Sénégal. Te boo gëmee Sénégal, mooy Sénégal day développé. Te jeunesse yi fii léegi li leen yàq mooy dañ du gëm seen bopp. Nit ki da ngay xam sa bopp soo ko gëm sa bopp. Soo xamee sa bopp boo pare, di nga xam yow nan nga mën a def ba développer sa gox. Après nag nga soog a gëm mbir mi, nga doxal ko. Ñun ci loolu lañ sukkandiku. Boobu bi ñuy door mouvement bi, dërëm yoruñ ko.
Ndeysaan.
Dërëm yoruñ ko. Et j'espère que jamono ji am na loo xamante ne vice président jot na koo wax. Muy réalisation yi ñu def Cikat. Bëri na, dem na ci defal robinet ci CM bi. Dem na tabax deux salles de classe foofu ci CM de Cikat. Ah, def nañ fa 72 heures chaque année, dañ fay def 72 heures boo xamante ne dañuy wër Cikat yëpp, ñu collecté ay fonds. Leneen li nga xamante ne nag mooy suñu vision, mooy defar Cikat, gën a ñoŋal Cikat, mentalité nit ñi, ñu def leen ci ne Du gouvernement mooy développé gox, waaye nag jeunesse en tant que conscient, ñoom ñoo war a développer seen gox. Parce que réew ki ko yor daf ñuy teg loxo rek.
Dëgg la.
Ñun nag ñun ñooy njëkk a jóg développer suñu gox. Tey am na yu bari, j'espère que président dugg na, am na lum ci leeral. Muy ñu ngi bugg a defal femmes yi ci kat yi yëpp, groupement féminin yëpp, ñu ngi leen bugg a defal ay formation yoo xamante ne ci mbiri saabu la, ci mbiri ku nekk xam na ne àll bi amatul matt, amatul dara, ñu defal leen ay fourneau ban yoo xamante ne boo amee sa ndéefi nag wala sa mbuusi këriñ bu 200, da nga ci mën a togg añ, togg ci reer.
D'accord, nga xam ne bu ngeen defee formation boobu da ngeen koy jaayaat ci biir association bi.
Waaw. Da association bi dana ci am. Gagnant gagnant lay doon. Ñun ak groupement féminin yi.
D'accord.
Parce que tey jii mbala ñu defal jus yoo di defar jus yoo xamante ne ku am xew mun naa woo benn groupement féminin mu defal ko jus. Su ko defee ñu ni dañ ci am benn part. Groupement bi am ci benn part, kees ci kat ci laa bokk am ci. Groupement bi tamit seen kees am ci.
Macha Allah, xam naa daal moom communication bi moom doon na jàll lool, ngeen ñëw signer partenariat ak rajo bi. Boobaa doon na gën a tasaare mbir yi, surtout ma am ay spot yoo xam ne dafay daw sax ci émission yi wala ci biir publicité yi. Bu ko defee dana gën a saawal mbir moomu. Waaye tamit association bi sax war na mën a signer rajo bi partenariat pour seen activité ak yee ci aju. Xam naa dama lay jox Thierno Amidou, moom tam am na question pour yow, incha Allah.
Ok, incha Allah.
Sëñ bi Diaw.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Moom nag mu ngi ba Mbaan. Loo ci xamul, mu ngi ba Mbaan. Sëñ Malick.
Ñu ngi sant Yàlla.
Ah, Mbaan.
Mu ngi ba Mbaan.
Mbaan, ndeysaan.
Di fa toogal, nekk fa ambassadeur doomu gox bi.
Macha Allah.
Foofu la ko Yàlla féetale.
Mbaan, macha Allah.
Diaw, maa ngi dégg yaa ngi wax ne da ngeen di def ay formation yoo xam ne dafay am njeexital ci askanu ci kat ci laa bokk, ci kat jéeri wala nu ma ko mën a waxee, 13 villages yi.
14.
Ndax loolu foofu rek lay yem wala formation yi da ngeen koy lawal ba ci yeneen gox yi?
Incha Allah, xam nga lu ñuy wax rek dañ naan béy sa wey tànk. Te nee nañ uude nu mu la gisee noonu la lay óole. Tey bu fekkente ne njëkkee nañ ko feneen te njëkkee wuñ ko ci suñu doomi gox, est-ce que mbir mi dana am ampleur ba mu war a am? Mais buñ defalee suñ doomi gox ba pare, ah, ñeneen ñëw bëgg dara ñëw oo suñ doomi gox ñu defal leen ko. J'espère que kon 84 villages commune bi yëpp ak amo yi danañ bëgg di ñëw pour ñu defal leen formation boobu. Te formation boobu itamit duñ ci dem mukk te ànduñ ceeg Lat FM.
Incha Allah.
Parce que itamit ñoom ñooy suñuy baat. Parce que ñun fañ ñu mën a yóbbu, ñun mënuñ faa yóbbu suñu bopp.
Dëgg la.
Te ginnaaw si tey tamit amatu benn événement boo xamante ne danañ ko mëne au niveau de Cikat te signé wuñ ak Lat FM. Te beneen journaliste bu muy oo yi tey mu ñëw oo leen ñu ànd ñu couvrir mbir mi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mais daal suñ lépp Lat FM lañ koy bugg di jox bu soobee Yàlla. Kooku danañ ci gën a waxtaan ñun waa bureau bi.
Incha Allah.
Waaye formation boobu buñ la doon ñaan moom na nga ko njëkkee suñu koñ Escale moom, ndax xam naa ne su amee.
Dama lay wax rek lu sama benn kilifa doon wax.
Waaw.
Sénégal Cikat moo ma ci gënal.
Ndeysaan.
Mu topp commune yi Latmingué ak commune yi Kër Mbokki bi nga xamante ni maa ngi dëkk ci diggante bi. Ma soog a teg département Kaolack, teg région bi, soog a teg Sénégal.
Macha Allah.
Kon ak nu mu mënti demee rek, Cikat laa koy njëkkee, donte waa Escale mel na ni man fa laa dëkk. Ndax jamono ji may nekk foofu, mënumaa toog benn ñaari jour yoo xamante ne ñëwuma Escale.
Dëgg la.
Kon ala kulli haal ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi. Te lu Ibrahima Diaw def ànd koot équipe am, war na koo mën a def Escale, war na koo mën a def Njaabu neen, war na koo mën a def Séeréer ga, war na koo mën a def Mbaalem ga. Ak ci 84 villages yi yëpp. Parce que commune bee tax ñuy liggéey. Ndaxte développement lañ wax. Waaw, ku ñëw foofu du ne Ibrahima Diaw a defar lii, mais danaan seen commune bi développé na, jeunesse bee ko defar.
Waaw, toujours ñun ñu gis la yaa ngi yëngatu ci wàllu horticulture. Nga nekk coordinateur ci kat ci laa bokk.
Est-ce que 13 villages yi wala 14 villages Cikat yi, yaa ngi taxaw ci seen tax seen njàmbat ci wàllu jardin yi ba mu mun a naat, wala da nga ñëw rek neutre sa xam-xam bi nga yóbbu ko ci Nga yóbbu ko Nga yóbbu non Mbaan nga fa yóbbu, waaye fii nii war nga foo fi ñëwee, bu dee benn 3 jours nga fi am sax, nga def benn formation boo xamante ne nii ñun dañ ciy njëriñoo.
Maa ngi ciy liggéey. bu am solo fii ci Mbaan. Waaw, dama lay waxal. Ñoo yeggaguma. Tey fii ma nekk fii ci Mbaan, Ibrahima Diaw rek moo fi ne. Plus de 30 jeunes ñu ngi fi yoo xamante ne jógee ci gox yu fasante ko, nekk ci 84 villages yoo xam ne tey maay seen kilifa fii. Tey bu fekkoonte ne autoroute à péage ndox bi ñuy wax yegg si na ci kat, dañuy buub suñ bagage, yegg si na ci commune bi, dañuy buub suñ bagage ñëw ci commune bi. Te suñu amee collaboration boo xamante ne am na ñu fa nekk di yëngatu ci mbéyum noor bi. Am na ñu fa nekk yi tamit seen xel màcc ci mbéyum noor. Muy ma bañ a dugg ci mbiri politique rek. Ku ñu fi indi kon danañ mën a defar ci kat, ndax xam-xam bi mu ngi fi. Xale yi ma yor fii, xam-xam bi mu ngi fi. Kon lu mel ni Kër Maamu Seck, daanaka ci man lañ ko suivre, ndax ci kat bi ma fay def jardin, ku ma romb sax danaan ma lii du baax. Mais dama amoon gëm-gëm bi. Xam naa ne la nekk ca man du jardin boobu rek. Sama xol la ca nekkoon du jardin boobu dong moo ne woon sama xol. Parce que bëggoon naa former ay jeunes ba nga xamante ne heure bu ñu retourné au bercail, danañ mën a defal loolu seen bopp, danañ mën a defar GIE yi, danañ leen mën a defal lu mel ni maraîchage ci commune bi.
Loolu dëgg la, Ibrahima Diaw, waaye ñun ci li ñu xam li ngay présenté foofu. Ndax mun nga li nga fa nekk ak léegi léegi mu mot 4 at.
Waaw.
Munoon nga toll fu mu toll nii nga ne ñu partenaire bi man maa ko jëlee Mbaan indi ko ci goxu 13 villages ci kat yi, bu dee benn jardin bu baax sax ñu taxawal ko.
Incha Allah loolu dina am, maa ngi ciy liggéey ak benn kilifa ca commune ba. Ndax su ma nee kilifa boobu yëpp ñëpp dinañ ko xam. Maa ngi ciy liggéey ak moom ba nga xamante ne dinañ ko gën a mën a ñoŋal ci suñu gox ba mu law ci yeneen dëkk yi.
Macha Allah.
Ndaxte am naa vision boobu te am naa mébét boobu yi tamit pour ñu taxawal ko foofu. Te dinañ ko fa taxawal incha Allah, du yàgg dara. Même dana dem ba ci mouvement ci kat ci laa bokk bi sax, war naa mun a am 1 hectare ou bien 2 hectares yoo xamante ne pour maraîchage lay doon.
Su boobaa mu nekk njeexital ci biir commune bi ak ci tund ci kat.
Su boobaa dara doon loo xamante ne kenn dootu jëli légume lu ma Mbirkilaan, kenn dootu dem lu ma Latmingué, lépp ci lu ma Latmingué bi lañ koy indi, mu doon richesse ci kat, ne doon richesse ci commune bi.
Macha Allah, kon
Incha Allah loolu du yàgg dara, dinañ ko taxawal bu soobee Yàlla.
Boo doon conseiller zone Sikat ci seen taxawaay, lan la ñuy gën a yokk, mooy lan?
Man daal union bi laa leen di gën a woo. Parce que ay nit duñ bëggee liggéey, seeni xol dafay ànd, duñu naxante. Man gëwma koy naxante, gëwma koy tricherie. Man lu ma bëgg droit au but. Lii moo ñu tax a jóg, lii moo tax a jóg ci kat, nañ ko doxal.
Macha Allah.
Bu ci Ibrahima Diaw wone loo xam ne man maay njiit, déedéet. Bu keneen wone ne Ibrahima Diaw moo jiitu, kon loolu day mel ni yow bëggoo ci kat. Tey lu yàq jeunesse bi léegi, da ngay gis diw jiitu, ñu ne ah diw de neexul ma, kon war da jiitu, man duma ko topp. Non, non, topp ko ngir sa développement gox.
Surtout.
Topp ko ngir li nga xamante ni moom la indi ci xam-xam pour gox ba développé. Man lii laa gëm. Képp kuñ mën a jiital, ñu jël association ci kat yi, des mouvement yëpp def ko benn, ñu mën a ñoŋal ci kat, loolu dana ma neex.
Macha Allah.
Mais ñii buñ tibbee fee, ñii tibb fee, ñii tibb fee, te duñ dajale mbir mi, kon booloo du mun a am.
Kon baax na. Kon Diaw, ñu bàyyi la rek. Fu mu toll nii ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Ci sa intervention bi nga def.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf Diaw, ñu ngi lay ziar bu baax, nuyul ma ñu waa Mbaan yëpp. Kon Malick.
Dinañ ko dégg, dinañ ko dégg.
Ok, xanaa ñu sant ko gërëm ko rek. Di wax ne yegg si nañ nag fu ñu war a ubbee téléphone bi ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Xam naa suñ joon da ngay continuer, moo xool sama waajale. Waaw, mën nga continuer le temps que ma ñëw incha Allah, wuy ku woote rek ñu jël la. Ci 33 910 15 80, kon mën nga dem ak question yi incha
Incha Allah rabbi. Dégg nga li Diaw fi mu daanele. Daraame. Ba tey xalaat bi mu wax. Ndax yéen mos ngeen ci toog waxtaan ci, wala xalaat bu mu wax sànni la rek?
Xalaat bi mu wax pour affaire maraîchage yi. Mos nañ si déggante man ak moom. Mais xam naa ne peut-être mouvement bi toogaguñ ñoom pour waxtaan si loolu. Mais man ak moom mos nañ si déggante. Te xam naa ne itam lu mu pare pour taxawal la. Waaw, mais xëy na daf di nit koo xam ne buy yot dara, fekk amagu si preuve wala mu jàpp ko, xëy na du ne gars yi kaay la ñu def lii. Kon il faut mu dem ba am si yaakaar ba mu wóor ko ne lii moom nekkul luy échoué, mu door a toog ak mouvement bi, parce que du jëlee partenaire fële mukk indi ko taxawal li mu bëgg a taxawal, lu mooy ne def si waxtaan ak mouvement bi ba pare. Mais comme xëy na mu ngi dox loolu, xëy na dafa am lu mu laaj te eggagu si. Mais bu si bés bu si eggee, man gëm naa ne dina dajale mouvement bi, ñu toog waxtaan si. Parce que mouvement bi, chaque année ñu def benn 72 heures. Nit ñi participer si. Ñi nga xam ne ñoo nekk si biir mouvement bi itam participer si. Yaakaar naa bu ñu amoon leneen loo xam ne itam day yokk suñ koom-koom, loolu itam wax dëgg Yàlla mouvement bi duñ ko bañ. Kon am naa yaakaar ne mu ngi siy dox bu baax, parce que mas nañ si déggante man ak moom. Te bés bu paree dinañu ko informer ñun ñëpp, dina ko informer mouvement bi. Waaw, te may profiter si loolu di wax ni 72 heures bi ñuy def chaque année, vraiment chef de village yi nekk si 14 Thicket yi, 14 villages Thicket yëpp, mënuñ leen a fay. Ndax chef de village bu nekk, comme ni ma la wax si début bi ñu demee, danga ñoo dalal, yëkkati sa xaalis jox ñu, pare ànd ak ñun sax ñaax sa waa dëkk ne nañ joxe. Dañ doon dem nga gis maire boo xam ne amul sax lu mu joxe, mais day yëkkati dugubam wala gerteem jox ñu. Biñ paree ñu collecté fonds boobu yëpp, am benn fonds. Dëgg-dëgg si lañ def li nga xam ne si lañ moom lañ jot a réagir yëpp. Waaw, mais Diaw, depuis mouvement bi sosu ba léegi, nee naa leen ñetti président ñoo fi jaar, mais benn coordonnateur lañ mos a am muy moom. Loolu nag du moo gën nit ñi wala moo ëpp nit ñi xam-xam, mais dëgg-dëgg daf di koo xam ne am na engagement trop si mbir mi. Waaw, te bëgg na tam mbir mi avancé. Te li muy def tayalut si, xoolut si ku ko mere. Li mu war a def daf koy def. Que ça soit nga mer wala nga ree, mais comme lii mooy yoon mu war ko def rek daf koy def.
Surtout, surtout.
Waaw, loolu daal gëm naa ne li mu wax noonu mu ngi si te incha Allah dina taxaw bu soobee.
Macha Allah, yal na Yàlla fekk moo gën ci gox bi yëpp.
Amiin yaa Amiin yaa.
bu ñu taxawal ko. Beneen laaj bi mooy yaa ngi wax collecte des fonds ci 72 heures yi rek nga ko wékk. Waaye tabaski ba tabaski ngeen di faral di daje. Jàpp 72 heures bi wala da ngeen ci waxtaan ci WhatsApp yeeg genre yooyu? Ndax association boo xam ne bu dee at bu at rek ngeen jàpp ne moom moo war a nekk waxtaan bi, est-ce que loolu du ko sooxeel?
Waaw, mais Yàlla dafa def comme am nañ groupe WhatsApp. Groupe bi tam dafa ñoo ubbiwaat beneen groupe boo xam ne mooy bureau bi. Groupe bureau, maanaam bureau bi ñi nga xam ne comme président bi, vice président bi, secrétaire bi, trésorier bi, coordonnateur bi, ñooñu ak ñeneen ñi nga xam ne ay conseillers lañ ci biir groupe bi. Boole nañ leen ci bureau boobu. Maanaam lépp lu ñuy xalaat, ci bureau boobu la ñuy dem. Ñun ñooñu ñu càmbar ko, waxtaan ci, ba trouver ci solution, door ko indi ci groupe bu mag bi. Ñu waxtaanaat ci ñun ñëpp.
Allo, oui.
Allo.
Oui, allo.
Asalaamaaleykum. Allo.
Oui, Lat FM.
Waaw, Lat FM, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi nuyu.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Ñu ngi wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu rajo bi ak ñëpp ñu aajo ci rajo bi.
Macha Allah.
Mais di nuyu waa Latmingué yëpp.
Tur wi?
Vraiment di wax ne seen rajo bi man rajo bu may déglu la.
Tur wi ak sant bi ak fan ngay wootee?
En fait maa leen di wooyee ci arrondissement bu Kër Mouki. En tant commune Kër Mouki, dëkk bu ñuy wax Ngeer.
Ngeer, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, man maa ngi tudd Ibou Sarr.
Ibou Sarr.
Ñoom El Hadj moomu. Sama nawle la, sama xarit la.
Macha Allah.
Que malheureusement suñuy jëmm ji tegut laaleeguñ. Mais nag li ëpp solo ci nit gise na sama diggante ak moom mooy.
Macha Allah.
En fait su ma ne suma la, suma xarit la ci giseeguñ. Da di maak moom Yàlla daf ñu boole kuréel bu ñu bokk.
Macha Allah.
Gannaaw bu ñu boolee ngëm-ngëm aussi. May roy ci moom fu ma toll. Dama koy ñaan de, comme ni ma koy waxee rek. Su ma gënee oyof tànk daal na ma seet si. Vraiment am na fu ma ko dugal ci sama xol.
Ndeysaan, baal ma fàttali mu tur bi.
Man
Ibou Sarr.
Ibou Sarr.
Ngeer.
Waaw, Ibrahima Sarr, ñu gën ma xam ci Ibou Sarr.
Ibrahima.
Ci Ngeer.
Ngeer, wax nga dëgg, waaw.
Voilà, Ngeer ci commune Kër Mbouki.
Kër Mbouki.
Diggante Ngeer ak diggante Kër Mbouki ak la.
Birkelane foofu
Birkelane. Baax na, dinaa joxe suma numéro après nga woo ma incha allah.
Yoroon naa ko sax, dama ko perte. El Hadj Malick.
Baax na, dinaa ko joxe léegi incha allah. Dinaa ko joxe incha allah.
Donc comme ci muy suma mbokk yooyu di mbokk ci kër yi. Parce que man am naa fay bokk. Dama xamul en fait jaw boobu génn sax. Lan la bokk ak suma tonton Demba Jaw.
Benn lañ. Sotti ci ak def ci la.
Waaw, kon effectivement. Donc noonu rek la mën a mel.
Ndeysaan.
Dañuy wax ne garab boo gajj, la fa gajjee rek moo fay jeddi.
Ndeysaan.
En fait bu xale yi góorgóorloo, mooy yi ñu am, buñ ko boolee qualité yi ci kër amoon bu njëkk, vraiment luñ jéem mën ko.
Macha Allah.
Qualité yi ci kër amoon bu njëkk, buñ ko boolee ak moyens actuels yi ñu am, dama ne luñ jéem mën ko.
Macha Allah.
Mais malheureusement xale yi, bon, su ma nee xale ci kër, damay wax xale Ngeer, damay wax xale Kër Mbouki aussi. Xale yi vraiment am nañ moyen, am nañ sens.
Ndeysaan.
Mais daal am na lu def, wala ma ne am nañ moyen, am nañ licence, mais amuñu sens. Loolu nag du kii, mais aw soññe la ci ñoom.
Macha Allah.
Dafay ñëwee ci côté bu nekk. Bu njëkk, lu gën a oyof mooy làmbu. Ci kër làmbu ju ñu wàlli woon, ñoo fay gañe.
Ndeysaan.
Làmbu joo xam ne amul benn organisation su may boone, mais la ko laloon moo ëpp mooy jàmm. Mooy jàmm. Mais léegi da ngay tëgg làmb, jël président dugal ci, dellu ne dugal ci, gis nañ ko Dakar, gis nañ ko partout. Làmb ji toj. Mais bu njëkk xool ni mag ñi ko mag ñi daan defee.
Surtout.
Reer bu suur ay dëkk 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 daje. Fa la ñuy nekk di bëre di daanante, di bëre di daanante ba 4 heures 6 heures du matin. Ba set ñi doon gis ci lëndëm bi yëpp gis ci jant.
Macha Allah.
Joxante loxo. Kenn ku nekk ndekki ji sa kër. Dem nañ ba daan ci tuddante ay doom. Daan nañ ba daan ci tuddante ay doom, daan ci takkante ay sëy. Mais loolu malheureusement amatul.
Dëgg la.
Te loolu mooy njëriñal sport. En fait avancé ma ci sport de trop, mais dama bëgg a wax rek, dama bëggoon ñëw ci jaw doon waxee. Muy union fait la force.
Macha Allah.
Union boobu muy au ci kër. Nañ ko ci uyu.
Jërëjëf Sarr.
Nañ ko ci uyu. Union boobu moo ci Sénégal na ko fekk. Bu nekk aussi. Mais li ñu tardeel ci yu bëree bëri mooy dëkk boo dem fekk fa jeunesse ba en général dafa fekk ñetti clan wala ñeent. Est-ce que dinañ dem?
Déedéet, duñ dem.
Duñu dem.
Duñ dem.
Macha Allah.
Duñ dem fenn.
Duñu dem te ñëpp bokk. Maa ngi jégalu.
Sarr.
Kàddu naa ligne bi lu yàgg.
Déedéet, lu sa wax.
Lépp pour leeral rek laa ci jublu.
Wallaay sa wax bi am na njëriñ.
Baal ma àq, baal naa ñëpp àq la.
Jërëjëf Sarr, jërëjëf Sarr, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ñu sant ko gërëm ko Ibrahima Sarr, dinaa la jox suma numéro léegi incha allah. Aywa, 33 ngeen def 910 15 80, 33 910 15 80. Muy mel ni ñu ngi dalal Mamour Dramé, nekk vice président ci kër ca kanam wala ci kër ci laa bokk.
Waaw.
Ah, incha allah rabbi. Kon Hadj Mamour tam yaa ngi gis wala Thierno am laaju mbedd mi itam.
Waaw.
Mën naa bàyyi xel bu dee ñëw na rek mën nga dugal laaju mbedd mi.
Waaw, ba tey dañu toll woon ci kii. Ci wàllu nee na. Dañ koy laaj ndax depuis bi ngeen defaree association bi, da ngeen toog rek wala yéen a ngi demaat ci ni ngeen doon soññee chef de village yi? Ba tey yéen a ngi fay dellu di waxtaan ak ñoom, di xamal leen ci jéego yi ngeen jóge, ci fii ngeen toll, ak lan ngeen war a continuer.
Waaw, boo gisee comme ni ñu ko doon defee, biñ bëggee créer mouvement bi, di dem ñaari fan wala chaque jour yu nekk nga dem si benn dëkk. Defeetuñ ko noonu. Parce que turu mouvement bi moom doonatul mouvement bu ñuy présenté biir Ciket. Mais chaque année, bu ñu def réunion pour falaat bureau, bu ñu ko defee dëkk bi, dafa am beneen dëkk bu ñu koy defee année bi prochaine. Léegi nag dëkk boobu balaa ñu ko fay def, ñoom danañ wax ak seen chef de village na ko: ah gars yi kat Ciket si laa bokk, fii la ñuy defee seen assemblée nationale bi ren. Nangam wax ko, expliquer lépp. Bu ko defee chef de village jox leen autorisation. Ñaaxaat tamit waa dëkk bi ñu ñëw teew si réunion ba.
Aywa, xaaral ma jël auditeur bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Alaaji Malick.
Alaaji Sadio Sow.
Nuyu naa la dee suma sëriñ.
Maa ngi lay fay bu baax a ñaaja.
Ñaaɓi ndiig rek.
Déggul dara.
Alhamdulilah.
Kooku nag Amadou Diop moo ko moom.
Kooku déggul dara, kii lekkul poyka.
Mbaɗɗa e tampere.
Jam tan, alhamdulillah.
Aɗa ñaama kaalis walla a ñaamaani kaalis?
Ɗe balɗe leydi ndi ko leydi waajiɓe ɓe.
Amadou Diop an ke son ba sooyi.
Sadio, Sadio, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñoo ngi nangu ziar, mais xaaral ma kalaame la ak suma sëriñ.
Bul ma kalaame de, baal ma rek.
Sëñ Malick.
Waaw.
Suma tool bi baax na de.
Ah, déet waay.
Ah, te Amadou Diop laa si xaar nag, wax dëgg maa ngi ko déclaré woon depuis Cooroon.
Non, am na li ne pompe booy pompe ñax bi day kii quoi. Herbicide.
Fexeel nga indi ko.
Boobu lay indi, damay Abu directeur pompe waaye nangooguma abal.
Incha Allah, fexeel ma abal la ko.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy teewlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di si amee xam-xam, di si amee njàngat.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñun daal luñ leen di ñaan daal ñun itam. Comme jamono yi commune Latmingué moo aaye. Waaw, fexe leen daal bu foofu yembee daal ngeen dugg ci commune Diagane Barka bi. Ñun daal loolu lañ leen di ñaan parce que ñun commune Diagane Barka ci Lat FM lañ bokk.
Waaw, ci lu wér.
Alaaji Sadio. Da ngay jokkoo ak Thierno Amidou, bu ko defee nga boole ko ak ay invité.
Waaw, ba tey mën na nekk.
Waaw.
Waaw, mën na ne.
Waaw, parce que ñun noonu la dañuy wër ay invité rek, du wul fii moo aye wala faa, dégg nga.
Maanaam fu ngeen amee invitation daal da ngeen sottante ak moom.
Mu ngoog waaw, mu ngoog waaw.
Incha Allah, kon baax na.
Incha Allah.
Léegi ma may leen ngeen continuer rek.
Aja.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Macha Allah, Thierno, loolu tam jar naa fàttali. Mooy Suxali sa gox émission la bopp. Fépp lay dox, ci lépp lay wax.
Ci lépp.
Waaye nag problème bi mooy invité yi. Waaw, léegi nag képp ko bëgg ñu invité rek, su wootee ci sama numéro, danaa ko jox numéro Thierno Amidou, bu ko defee ngeen programme sama numéro nag. Bu ko defee Ibrahima Sarr jëlaale ko. 77 252 75 53.
Boobu mooy bu baax bi.
Waaw, boobu ku ci woote danga ma jot, boo ne ma numéro Thierno Hamidou rek ma yónnee la ko, incha Allah rabbi, waaw.
Daa soxla. Kon ba tey ñu continuer ci waxtaan bi rek. Sëñ Modou, mu ngi nekkoon fu am solo. Nga ne bu ngeen koy daje, da ngeen partager dëkk yi.
Dañu waaw, partage dëkk yi.
Pour fu ngeen di tànnee ay njiit.
Waaw, maanaam buñ ko tànnee si dëkk bi ren, déwén dañ koy tànnee si beneen dëkk. Su boobaa itam dañ si waxtaan ak borom dëkk. Bu borom dëkk jox ñu accord am. Bu ko defee moom dana sensibiliser ay ñooñam tamit, que ñu teew si dëkk boobu. Loolu sax danay jur chaque année. Dëkk bu ñu ko defee di nga gis koo xam ne peut-être rejoindre toon groupe bi, dana ñëw rejoindre ñu. Yaa ngi dégg? Kon loolu yëpp dañ ko def juste rek pour wane ne ci kat dafa am lu ñu takkee. Gannaaw mbokk gi ak lislaam bi ñu takkee ba pare, ñu toog gis ne, sentir ne am na leneen lu ñu war a gën a mën a takkee loo xam ne dina méngoog jamono. Nga xam ne dina boole doomu Cikket yépp, ñu doon benn.
Macha Allah.
Parce que ñun ñoo fa nekk, ñooy dem lante xew, ñooy tuddewante doom, ñooy mayante jabar. Mais ñu sentir ne am na leneen lu des. Man kese su ma taxoon ne damay développer Kër Alé Awa, dana xaw a jafe, dana xaw a compliqué. Badara kese président bu taxaw ne day développer Kër Ndongo, du mën a nekk. De même que coordonnateur Ibrahima Diaw moom tamit. Mais bu ñu booloo ñun ñëpp, dañuy am li Ibrahima Diaw wax léegi ne union fait la force. Su boobaa dañuy am doole. Ba lépp loo xamante ni bëgg nañ ko def wala lépp loo xam ne songu nañ ko, am naa yaakaar ne dinañ ko daan. Loolu moo waral ñu créer lii di ko defee chaque année. Bu ñu defee renouvellement fii, déwén ñu defee ko fële pour ñëpp gis seen bopp, ñëpp sentir ne xam ne si lañ bokk. Waaw.
Macha Allah.
Nga baal ma fàttali mbokk yi rek, képp ko bëgg a bokk ci émission bi dafay def 33 910 15 80. 18 heures jot dafa tegal 36 minutes ci seen rajo Lat FM 96.0. Tey ñu ngi dalal Mor Dramé, dëkk fële ca Cikkat Kër Ale Awa, di jiit bokk nekk vice président Cikkat ci laa bokk, moom mooy sunu gan. Kon képp ko bëgg ñu dalal la ci émission bi tam day def 77 rek 252 75 53. Bu ko defee dañ la jokkale ak Thierno Amidou. Su ko defee bu ngeen déggoowee rek ñu programme émission bi, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Li am na laaju mbedd bu ñëw. Nee na moom lu ko jaaxal biñ tàmbalee.
Ay xaar mu jël kii. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar wér.
Noo tudd ak fay wootee?
Kooku sang bu baax bi la. Kii Imaam Ibrahima Ndiaye la.
Imaam Ibrahima Ndiaye.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax Ndiaye.
Ziar baax.
Ah, yal na Yàlla.
Allahumma amiin.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi ziar la yëpp.
Delloo ziar bu baax.
Ñu ngi nuyu Thierno Hamidou moomu.
Xam naa boo xawoon a déplacé wu réseau bi dina gën a baax, incha Allah.
Waaw, Dëgg la. Waaw, di nuyu sëñ Malick.
Ñu ngi lay fay bu baax, Ndiaye.
Waaw, di nuyu tamit boo ngeen daal muy Mor Dramé. Waaw, ñu am waxtaan wi tamit.
Macha Allah.
Waaw. Te xam ne maanaam nation bu yaatu ngeen invité foofu noonu. Waaw, donte kenn la nag. Moom ngeen gis, waaye liñ ëmb moo yaatu. Maanaam boo ne ci kër, comme ni nga ko waxee, 14 villages. Ah, loolu yaatu na lool.
Macha Allah.
Te itam wax dëgg Yàlla ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci wàllu jàppalante ak déggoo ak waxtaan. Te loolu mooy lépp. Moo mën a defar lu nekk tamit. Dëgg-dëgg ñu ngi ci kontaan bu baax ci loolu. Di leen ñaanal suñ bëgg a yegg yëpp, Yàlla yegg leen.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Def ko ci tund wi, def ko ci commune bi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, def ko ci Kaolack bi nga xam ne région Kaolack, département Kaolack.
Amiin.
Waaye def ko ci Sénégal yëpp.
Amiin.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax nag.
Macha Allah, Ndiaye.
Waaw, di jéggalu ci kàddu bu baax.
Déedéet, ñu ngi rafetlu sa woote bu baax. Te yow Ibrahima, allo, dafa mel ni dem na.
Lépp rafet na. Ibrahima dafa mel ni dem na. Ayca, mën ngeen def ni moom 33 910 15 80. Ibrahima nag, sëñ Thierno amoon na question pour yow. Waaye daa mel ni rëcc na.
Ibrahima dafa rëcc, waaw, dafa rëcc.
Ayca, bisimilah.
Dafa ne moom dafa dégg bi ngeen déparé ba léegi, seen programme yëpp ci ñaari classe ak ndox. Seen programme ci kat ci laa bokk. Foofu rek ngeen taxaw. Ndax dafa am yeneen yoo xamante ne ni def ngeen ko ci biir ci kat yi, wala loolu rek mooy seen réalisation?
Waaw, si li nga xam ne moo feeñ, wax naa la ko léegi, am na année boo xam ne dañoo participer si fourniture élèves yi. Am na année boo xam ne dañoo gis ne CM bi war na am ndox, ñu indi ko fa. Am na année yoo xam ne dañoo gis ne CM bi amagul benn bâtiment, ay mbaar si la xale yi nekk. Ñu góorgóorlu ba taxawal fa ñaari salle de classe. Mais li ñu def si social tam, si te médiatiser wuñ ko, moo ëpp fuuf. Parce que nit dina fa feebar, association mouvement Ciket si laa bokk Day jóg taxaw def si la mën.
Taxaw.
Nit dina fa am soxla bu ko jaaxal, mouvement Ciket si laa bokk yëg ko, taxaw si def si la mën. Yooyu liñ si def bëri na trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla. Léegi nag si wàllu lu nit mën a teg bët, Wala loo xam ne luñ mën a luñ médiatiser la, mooy ndox mi, éducation bi, participation boobu ñu def si fourniture yi ak CM bi.
Moom nga tudd.
Waaye yi nga xam ne dañ koy def te daanaka boo xoolee ku nekkul ci groupe WhatsApp bi rek sax daanaka doo ko yëg. Wala lu may ku si nekkul ñu fekk la sa kër na la ah ci kat ci laa bokk kat, dañuy préparer pour dimbale diw sàngam, parce que nangam nangam nangam, nga yëkkati la nga am def si. Ñu pare jox ko boromam si secret mu dem. Su boobaa kenn du yëg lu dul ñi nga xam ne ñoo ko dajale ak moom mi ñu ko jox. Waaw, loolu bëri na trop trop.
Loolu ci kees bi ngeen koy tibb wala cas urgence bu ñëwee rek ngeen di wootante wax ko?
Ciket si laa bokk amul kees, gëmuñ kees. Maanaam gëmuñ dajale xaalis pour denc ko fa. Mais dañ gëm ne waxtu wu nekk soxlay Ciket mu ngi taxaw. Te ay gox bu nekk rek ay doomam ñoo ko mën a développé. Du ñàkk nag dana am tuuti luy nekk ci kees gi waxtu wu nekk.
Waaw.
Waaye nag bu dara taxawee rek, dañuy def communication bi ci groupe WhatsApp yi. Ñëpp taxaw ci, ku nekk envoyé, ñu jox numéro Orange Money yi disponible ak Wave yi disponible. Ku nekk li ngay dugal nga dugal ko ci, ñaar wala ñett ñooy collecté somme boobu, def ko fa mu jëm.
Mu féetee ba.
Def ko fa mu jëm, waaw.
Ndax association bi dinañuy taxawal ay événement pour am weccet wu cay ruusee Lat FM? Salaamaaleykum.
Salaam.
Ok, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, sëñ Malick.
Waaw, Cheikh Ibrahima.
Waaw, maa dellu si waat.
Ayca, waaw, sëñ Thierno moo amoon question pour yow. Ayca, bisimilah sëñ Thierno.
Sëñ Ibrahima, comme yow
dafa daggoon moo taxoon ma ñëwaat.
Bisimilah, waaw Thierno.
Gannaaw kilifa diine yi. Ndax ci kat ci laa bokk, ñoom ñu ngi leen di tàllal loxo pour liy développer ci kat, ndax ñu ngi sàkku seen xalaat foofu.
Waaw, dëgg la. Ndax ñoom seen bopp formé nañ benn groupe WhatsApp boo xam ne wax dëgg Yàlla dañ fay def invité ajuma bu jot. Ñu invité fa benn borom xam-xam, mu waxtaan ci mbiru diine. Moo xam actualité la wala ci wàll liy defar wala lu koy yàq, wala faratay njàpp wala demee noonu. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy liggéey. Waaw, seen liggéey daal wax dëgg Yàlla yaatu na ci fànn yëpp.
Waaw, bés bu set am na programme boo xam ne ñu ngi koy def. Te man bokk naa ci groupe boobu, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi liggéey daal, wax dëgg.
Waaye am na ku ma envoyé question, nee na ñoom daara yi fa nekk, gaa yi jubluwuñ ci de.
Daara yi.
Ah.
Ah, ñu ngi siy jàpp, xam nga maanaam boo gisee nag. Lu ñuy wax comme commencé te doole am ni nga laaj daal noonu. Foofu lañ seen fond ci daanaka ci wàllu membre la wala wër boo xam ne danga ciy def soixante pour man di dajale dara. Waaw, looloo tax dañ koy bëgg a def, ndax man mii biñ njëkkee def wàllu fourniture yooyu. Wax dëgg andi nañ sama école ay yu bëri. Defee école lañ ko defee tund yëpp ak école. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jàpp. Waaw, kon wax dëgg man côté li ma gis mooy ñu ngi ciy taxaw.
Macha Allah.
Maanaam liñ ci mën ci taxaw. Ndax comme ni nga xamee daara moom dafa am ay soxla yu bari bari. Te loolu Yàlla rek moo ko mën a. Waaw, ba ci gouvernement bi ñuy wax nii sax daanaka da ciy jàpp rek. Ñu ngi yaakaar seen ndimbal, waaye nag li ci ëpp Yàlla moo koy mottali.
Mottali, waaw, wax nga dëgg.
Waaw.
Kon sëñ Ibrahima, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Thierno Amidou.
Jërëjëf Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Macha Allah.
Ayca, man ngeen def ni moom 33 la 910 15 80, 33 910 15 80. Ayca Thierno, yaa yoroon kàddu gi.
Kon ba léegi waaw, foofu lañ toll rek. Moom nee na li ëpp doole li ñuy nëbbatu def ci social ci suuf, moom ngeen ëpp doole. Waaye terewul comme développement ci kat moo leen tax a jóg. CM bi farata la, ñëpp a ko bokk. Loolu moom lu ñu mën a seede la. Fiñ ko teg sax dëkk yëpp ñoo ci yem Malick. Suñ fa jëlee tabax fa lu tollu ñaari classe, tabax kese la wala tabax ko?
Dañ ko équipé ko, dañ ko équipé.
Équipé ko.
Non, dañ ko tabax. Dañ ko tabax kese. Ñu ba mu raasee, ñu xëdd ko. Léegi nag taawul baa ya fa nekk, yooyu moom dañ ko fa fekk. Léegi mais daaw dem naa ba yëg sax ne am na manquement, am nañ manquement si côté table banc. Loolu itam ci kat si laa bokk, mu ngi si liggéey. Incha Allah balaa école di ubbi, am nañ yaakaar ne dinañ jéem a participer si loolu. Def si lañ mën. Mënuñ leen a defal bañ doyal liñ bëgg. Parce que CM moom du compétence su groupement, du compétence su mairie, mais compétence su état la. Mais nag ku si nekk itam, wax dëgg Yàlla, comme say dooma nga ca, war nga si mën a def sa tuut juste pour gunge say doom.
Macha Allah.
Waaw, te loolu ñu ngi siy xalaat, incha Allah bu soobee Yàlla fas nañu yéene jàppalante si ak ñoom.
Macha Allah. Léegi sama laaj bi ci lay dellusiwaat mooy ndax yéen a ngi taxawal ay affaire di ci organiser yenn événement ngir dara man ci ruus pour ngeen dugal ko ci kees gi pour en cas.
Waaw, loolu mbir moo gis rek boo koy door a commencé bees, innocent nga siy doon. Mais noo si gën a demee sa xel di si gën a ubbeeku. Loolu itam ñu ngi siy xalaat. Ñu ngi siy xalaat ku mel ni le président sortant El Hadj Seck. Waxtaan nañ si man ak moom temps yële lu yaatu sax. Ñu jéem a organiser ay événements yoo xam ne si culture lay doon. Nga xam ne ci kat su boobaa paa yeeg mère yeeg adulte yeeg jeunes yeeg ñëpp daal dinañ si gis seen bopp. Mais mouvement bi itam dana si jëriñu. Mouvement bi, bu ma ne mouvement bi dana si jëriñu, maanaam dana si jëriñ Ciket, parce que mouvement bi du pour jëriñ boppam, mais lu jëriñ Ciket rek moo ko tax a jóg. Waaw, kon su si jëriñoo rek cela veut dire que Ciket jëriñu na si.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi si xalaat bu baax te ñu ngi si liggéey, incha Allah.
Macha Allah. Am na ku ma yóbbante laaj, mu ne ma moom lu ko jaaxal ci CM bi. Bureau principal bi ci ron garab la nekk, yéen ci kat ci laa bokk, dégg ngeen ko wala déggu leen ko?
Bureau principal bi si ron garab la nekk.
Maanaam ron garab mooy bureau bi.
Waaw, loolu moom man maa ngi koy door a dégg tey. Waaw, loolu moom man maa ngi koy door a dégg tey. Te li ma bëgg nit ñi xam mooy ne Ciket si laa bokk, li mu jot a def noonu, du forcément daf ko waroon def. Li mu jot a def si CM bi, du forcément daf ko waroon def. Ciket si laa bokk lenn la mën. Porter benn combat mooy lan?
Di jooytu fu ñu yaakaar a jooytoo, ñu jooytoo pour état dégg leen, ñëw taxaw si seen CEM boobu, defaral leen ko. Mais c'est pas forcément que ñoom ñoo war a defar CEM bi. Kon buñ góorgóorloo def si as tuut ba tabax seen ñaari salle de classe yooyu, dëgg-dëgg man dama naan góorgóorlu nañ. Tey man bu fekkoon ne maa jiite loolu, état bu ñëwee pour tabax CEM bi, bu ko tabaxee ba mu mel niñ bëgg tamit, ñaari salle de classe yooyu man j'aurais préféré que ñu bàyyi ko fa parce que souvenir la. Waaw, j'aurais préféré que ñu bàyyi ko fa wala ñu def ko comme benn magasin sax, bàyyi ko fa parce que souvenir la. Soo ëllëgee dañu xam ne ah, ñii kat ñoo fi defoon lii. Yaa ngi dégg? Mais suñu yéene mooy CEM Thicket dem ba dàq si CEM yi ne Sénégal yépp.
Macha Allah.
Loolu mooy suñu yéene. Suñu yéene mooy Thicket gën a neex a dem si Sénégal fépp. Mooy maanaam am yoon bu mucc ayib. Suñu yéene mooy Thicket seeni doom jàngee ji si école yi gën a fort. Te loolu mënuñ ko lu dul jàppale leen sur la base, gunge leen, ànd ak ñoom bañ egg si kaw. Moo tax ñu ngi si côté boobu di si góorgóorlu bu baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Non, am na solo. Aywa, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80. Man damay dellusiwaat ci association bi. Maanaam fi mu ne nii nag, ku ci bëgg a bokk. Maanaam aywa la def. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na ngeen def? Ñu ngi ziare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Sëriñ Soxna Lat Mbengue.
Serigne Soxna, naka waa Lat Mbengue?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ayca, bisimilah soxna.
Mbalem olof, ñu ngi rafetlu plateau bi.
Macha Allah.
Jërëjëf soxna.
Jërëjëf soxna.
Di leen ndokkeel, di ndokkeel suma sëriñ moomu.
Jërëjëf, jërëjëf ga soxna.
Jërëjëf soxna.
Na ngeen taxaw ci yéen a ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah soxna.
Bu baax a baax.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu émission bi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf soxna.
Macha Allah, rafet na ndax Ticket ci kanam. Comme ni nga ko waxee, Lat Mbengue ca kanam def na action bu mel noonu daaw ci man.
Ndeysaan.
Dama koy témoigner te dama koy rafetlu. Te di leen gën di encourager aussi ci liñ nekk. Ah, rafet na lool ndax nit dafay dimbali mbokk ma. Ndax daaw man suma bopp laay joxe exemple. Lat Mbengue def na lu mel noonu ci man. Ci jamono boo xam ne nii jamono bu critique la, te dama fi amoon soog. Lat Mbengue yëpp taxaw laa lay wax nii. Yëkkati seen alal def ko ci man, te loolu kontaan naa ci, maa ngi koy gis, maa leen di ñaanal Yàlla.
Wallahi dëgg la soxna.
Kon action bu rafet ni loolu moom lañ sos. Ci yal na Yàlla dëgëral.
Amiin ya rabbal alamin, amiin soxna.
Ñi ko fi ñi ko taxawal ci yal na Yàlla yokk leen ñu jëm ci kanam.
Amiin ya rabbal alamin, amiin.
Vraiment kontaan nañ ci émission bi. Kontaan nañ lool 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 ci waxtaan wi.
Jërëjëf soxna, jërëjëf soxna.
Jërëjëf.
Ñu ngi ziare Thierno Amidou moom bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna, alhamdulilah.
Sama ancien goro la.
Waaw. Ah.
Tool baa nga fa de.
Waaw, mais man damaa gis soxna si laa gisagut.
De soxna si mu ngi fi. Man Maa ko nëbbu ba nga ñëw tàmbali tool bi.
Ah, mu ngi fi. Waaw, kon baax na, incha Allah danaa seet suma mbokk yi, suma jarbaat Malick lay woo.
Incha Allah
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf soxna, ñu ngi lay ziar bu baax.
Baax na, nekk leen ci jàmm, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ndeysaan, Serigne soxna, ñu sant ko, gërëm ko.
Nekk nit ku baax.
Nekk ku baax, ndeysaan.
Yal na ko Yàlla teral moom it.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi rasulullah.
Di xalaataale suma xarit Serigne Mama Soxna. Di ko ñaanal fu mu nekk fu ne rek, yal na Yàlla jëlee ko foofu, defal ko tawfeex.
Amiin ya rabbal alamin.
Mu nekk yokkute ci moom, incha Allah.
Amiin. Ñu ngi nuyuwaale góor yu baax yi ci dëkk bi yëpp. Ku ci mel ni Thierno Sall it mu ngi teewlu émission bi fi mu nekk nii.
Walaay ndeysaan.
Yàlla yàggal ko suñ kanam loolu te mu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi tamit nuyuwaale suñu benn mag bu baax, mooy Sidi Dia, nga xam ne lu bariwul lu muy rate rajo bi. Ñu ngi koy ziyaare waale. Mu nekk grand Sidi.
Maa ngi doon wax ci question bële, mooy ku ci bëgg a bokk, yan critère lañ teg. Yii moom mooy charte yi nga xam ne moom la ñuy teg pour képp ku bëgg a bokk ci kër ci laa bokk. Donte fi nga juddoo, waaye pour nga adhérer, ndax lépp loo xam ne mbooloo la, mouvement la, li lay boole mooy carte membre. Léegi ñu ne nag képp koo xam ne nag moom bala ngaa jël benn carte membre ci kër ci laa bokk, faw yii ak yii ak yii moom da nga koy matal ba pare.
Mun naa wax ni loolu am na, mun naa wax ba tey ne amut. Li tax ma ne amut mooy ne comme li ma la wax rek, ñun boo jëndee carte membre rek, déjà rejoindre nga groupe bi, mouvement bi, bokk nga ci. Mais nag da ngay pare ci sa xol, pare ci sa jëf, ci sa jëmm, ne yow pare nga pour ànd ak ñun ci développement yi nga xam ne moom lañ namm ci Thicket. Pare nga pour ànd ak ñun ci social yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Thicket.
Pare nga ànd ak ñun tam si participation yi nga xam ne ñu ngi koy def si lépp loo xam ne Ciket soxla na ko. Waaw, loolu daal mun naa wax ni mooy critères yi. Boo paree pour loolu, ñu ngi lay wax soyez bienvenue, di la dalal boog jàmm si groupe mouvement Ciket si laa bokk.
Man daal ci moment bi daal li moom da ngay pare daal pour lépp.
Waaw, da ngay pare pour lépp loo xam ne lu jëmale Ciket ci kanam la.
Léegi nag ana naal yi lan la ci kanam?
Naal yi. Maanaam dégg.
Projet yi.
Projet yi. Projet yi mooy, comme li ma la wax rek, lépp loo xam ne xam nañ ne doomu Ciket soxla nañ ko, te ñu gis ne lii nekkul luy lor askan waaye luy jëriñ la. Loxol ku mën a nekk. Démarche yam laaj pour ñu jot si danañ ko def.
Incha Allah.
Démarche yam laaj pour ñu def ko, pour ñu jot si danañ ko def. Projet yi bëgg nañ tey Ciket si laa bokk. Xam nga Ciket am na ressource. Gannaaw tool yi, mbay mi, xorom saa nga fa. Nii may waxe yow sax si géej gi, gars yi dañ fay napp ay jën yu ndaw yi, poyka yi. Yaa ngi dégg, nii may wax ak yow.
Di ko jaay ndaw ku ndaay.
Waaw, ndaw ku ndaay moom xam naa dañ ko soxla.
Ak añ bëgg poyka.
Voilà, léegi nii may wax ak yow, géej gaa nga fa, dafay am xorom.
Ndeysaan.
Kon tey jii soxla nañ sax ay partenaires yoo xam ne tey da ngay ñëw installé si biir Ciket si laa bokk, jëm si wàllu xorom bi. Léegi nag jëm si wàllu xorom bi nga xam ne di nga mën a yombalal nit ñi jaay bi ak jënd bi. Di nga mën a yombalal nit ñi tradition bi nga xam ne nit ñaa ngi koy def partout dans le monde te di ko def si xorom. Ñu koy gis am yéene bi lool pour mu am si suñu localité. Yooyu yëpp ñu ngi koy rêvé, ñu ngi dox tam si yooyu. Buñ gisee partenariat boo xam ne pare nga pour liggéey ñun si loolu, nga xam ne Ciket du si loroo, yow doo si loroo, li gars yi wax gagnant gagnant lay doon. Su boobaa dañ lay recevoir. Mais nag du ñu recevoir koo xam ne itam da ngay ñëw di lor Ciket, wala ngay ñëw di joggi si kaw ndoddu doomu Ciket pour sa njëriñ yow. Duñ ko nangul kenn.
Kon tey Thierno Amadou bu amoon benn entrepreneur fële ci bitim réew mu ne ko mën na fa indi usine pour ci wàllu xorom si, mën na ñëw Ciket liggéey ak yéen ci côté boobu.
Waaw, mën na ñëw Ciket liggéey ñun si côté boobu. Parce que bu fa installé, dina jur ay emploi.
Bu baax.
Te ñu ngi bëgg Ciket si laa bokk mu ngi rêvé dugal ay ndawam si entreprise yu bëri buñ ko mënee. Gunge booy yi nga xam ne jàng nañ bañ am liggéey. Gunge booy yi nga xam ne jàng nañ bañ am si luñ jàpp. Ñi jàngut tamit buñ gisee lu ñëw ba fekk si leen ñu mën si liggéey, loolu itam Ciket si laa bokk du ko bañ. Mais Ciket si laa bokk li muy bañ daal mooy ku ñëw joggi si kaw ndoddu doomu Ciket pour sa njëriñ yow te xooloo njëriñu waa Ciket. Loolu moom borom duñ ko nangul, duñ ko may du jour au lendemain. Dañ koy taxaw bañ ko sur le coup.
Macha Allah. Ayca, noonu am na solo sëñ Thierno Amadou. 18 heures jot na ba tegal 55 simili.
Ndax émission bi mu ngi ci cëppaandaw.
Mu ngi ci cëppaandaw li, waaye da ngay ñëw ci sa commentaire noo gisee émission bi par rapport ak sunu invité Mor Dramé, xam-xam bi nga xamante ne bii développé na ko.
Waaw, liñ ci séentu woon rek lañ ci fekk. Ndax bu la ñëpp joxoñee rek, nga ñëw développé lu méngoog loolu rek, dañuy wax ne sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Malick, dama seetlu benn affaire. Commune bi am naa ci yaakaar bu baax. Dina développé. Ndax yu mel nii, émission Suqali sa gox, directeur créé na ko. Waaye xamul sax ban njëriñ lay amal askan wi.
Wallaay dëgg la.
Ndax fu mu toll nii boo seetee Latmingué, dëkk yépp ñu ngi dajaloo, mooy li doon Ibrahima Diaw junju. Nañu dajaloo, bokk ndey bokk baay, defar suñu gox. Loolu nag moo xew ci dëkk yi. Soo seetloo nangam sa kanam rek. Nangam sa kanam. Soo déggee nag ci kat ci laa bokk. Ñu jëlee ko Kër Xaasum. Ba dëkk ñaari dëkk yooyu yoo xam ne nekkuñ suñu biir commune, mooy Buñaas ak Kër Galo. Yooyu yëpp ñu boole leen ci kat yi, ndax ci lañ bokk. Ñu mobiliser wu ba defar, jàppante, suudewante ba tey ci biir commune bi ci kat, macha Allah, mun nga leen xasee lu ne, waaye booloowuñu moom, loolu moom nekkul. Ndax gis nañ fi association yu bari yu nekk ñoo xamante ni tund ci kat la, waaye nag dafa am boo xam ne bu officiel la. Mooy bii. Bii nag tund ci kat yépp la ëmb. Kon kii su fi defee nii, Mamour Lo def noonu, Yero du def noonu, keneen def noonu. Est-ce que defar suñu commune dinañu jafe? Du ñu jafe. Loolu moo tax nag émission bi am njëriñ ci côté askan wi. Am retour tamit, nit ñi di ko dawal, di ci waxee, ndax jàpp nañ ne émission bi ñu mun a waxee développement bu dul bii Lépp pertement lay doon. Kon lii moo waral émission yu mel nii dafa war a bari ci suñu rajo communautaire yi. Ndax tey jii nii Modou Dramé ndaanaan la. Kenn xamu ko woon. Waaye tey ku dégg ne Modou Dramé mooy toog ci rajo bi di expliquer xam-xam bi ak vision bi. Fu mu toll nii, bu nekk doon Yàlla ak Demba Berete ak président Dembo Basirou. Xalaat yi ñu indi ba samp fi rajo bi xëy na du gaaw a am. Kon ñu ngi gërëm di sant rek. Di jàpp ne émission bi moom réussir na ko en 100% ci suñu xalaatu bopp. Ndax liñ ko wootee ñëw na di ko fi toj. Di ko fi wuute.
Macha Allah. Noonu am na solo. Xam naa ne émission bi am na solo. Man jàngat mu ci def rek mooy xubul watani minal iman. Waaw, dëgg dëkk moom. Bëgg ko, bëgg sa réew mooy njëkk bëgg sa dëkk. Bëgg sa réew nag ci gëm Yàlla bokk. Lan mooy gëm Yàlla nag? Buñ ko xamee rek dañuy xam ne kon pour mu jag foo ñu jéem a suqali ko suñu dëkk. Waaw, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Fi nga dëkk yeewoo fa. Soo ko bëggee, luy wane ne bëgg nga ko mooy faw nga xool lu koy suqali nga ne ca. Kon bu fekkee ne am nañu benn émission tuddee ko Suqali sa gox, incha Allah avril laay am un an, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Du ma la wax date bi, waaye bu boobaa dinañ ko feete.
Kon feet bu mag a mag lay doon.
Kon loolu am na solo te un an bi ferme itam bu boobaa itam yii weesu yëpp. Émission bu ñëw rek nga ne waaye bii moo gën a yenu maanaam bi weesu. Kon loolu sant Yàlla la. Kon daal Jàng bi daal mooy suqali sa gox daal.
baax, alhamdulilah.
Émission la bopp. Ñëpp ko bokk. Ku ci nekk war nañ ko war na cee gis boppam. Incha Allah, xam naa ne kenn ñun tamit suqali sa gox tamit war na ñëw ci rajo bi nag.
Suqali sa gox, waaw, war na ñëw ci rajo bi.
Carrément.
War na ñëw ci rajo bi nag.
Dina ñëw de.
Incha Allah.
Bu ko defee ñu waxtaan ak gars yi nag pour ñu xam communication ak njëriñu rajo. Mooy lan, surtout rajo boo xam ne dafa nekk sa gox.
Waaw, surtout.
Loolu moom wax xalaat ci.
Loolu yow bàyyee naa la ko wala ñu dénk ko Astu mu doxal ñu ci.
Incha Allah rabbi, ñu xool daal wax gars yi rajo bi.
Astu la Guinéenne.
Li wax gars yi itam, képp ku bëgg a siiwal say produit rek mën na def 33 912 46 32. 33 912 46 32, service commercial baa nga fa. Su ngeen wootee ak ñoom nag mbaa ngeen ñëw ci rajo bi, incha Allah dara du jafe.
Dramé, am na laaj bu ñëw de. Waa ji nee na moom yéen. Waaye ci kat ci laa bokk. Ndax yéen a ngi sensibiliser nit ñi xorom bi ni mu yàqee àll bi di yéeg?
Ci kat si laa bokk. Waaw, côté boobu. Commencé guñ ko, mais si suñuy kii la, projet la. Bokk si mandat président bi actuellement bi muy Badara. Mos nañ si waxtaan. Si ay projet am la bokk. Te aussi ma profité rek di wax sax ne ba si géej gi tey boo demee, nee naa la ressource la boo xam ne doomu Cikket yëpp dañ siy jëriñu. Lépp luñ gis sax ne da koy yàq, loolu dañuy jóg taxaw pour protéger ko. Daaw si heure bii, astafurlah, daaw si noor bi, dama si ànd ak sama benn xarit ñu dem côté boobu doxantu. Ma gis maanaam li nga xam ne mooy géej bu mag bi. Sax nit ñi dañ koy dagg si biir, def fa ay dóor dóor yu gàtt pour créer ay tool. Nga gis ne loolu dafay indi problème, ndox mi ni mu waroon a gaaw a ñëwee si côté bi fi mu doon jaar pour dox, dox bi day yéex trop. Dina dem ba dina rey yenn zones yi xorom bi doon egg dootu fa egg. Loolu yëpp ñu ngi si xalaat pour naka la ñuy mën a def pour bañ loolu. Xorom bi kii li mu wax ne ni muy doxee si bay dugg si tool yi. Loolu tam ñu ngi si def ay démarches. Ñu ngi si waxtaan, umpale woo ne am na benn réunion bu ñu mos a def, yaakaar naa fële si mairie ba. Ñu nag waa bët set. Am na ndaw su si bokk Fatloo. Ñoom si domaine boobu lañ doon wax.
Xam naa bu ñu amee benn auditeur rek ñu jëlaale ko.
Voilà.
33 910.
Domaine boobu lañ doon waxtaan ak ñun. Man déggante naa si ak moom gannaaw bi ma waxtaanee président Bada Diop, xam ne loolu si projet am la bokk. Incha Allahu rabbi boole na ko suñ yéene si mandat bi, te incha Allah am naa yaakaar ne danañ ko matal bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, ba tey ñu sant ko gërëm ko ci question boobu, Malick.
Am na solo.
Gis nga ne gars yi kon fu ne lañ jàpp. Ndax tooguñ rek ne ci kat ci laa bokk rek bootante ay loxo. Waaye nag ba tey loolu noonu nu mu munti nekk. Ndax joytu askan wi la. Ndax gis nañ ne léegi meññeef yu ndaw ndawaan yi yoo xamante ne ni su tolloo septembre rek dootul mun a ñor. Ndax loolu yéen a ngi ciy sensibiliser nit ñi pour gën leen koo xamal?
Yooyu yëpp mouvement bi wax naa la sànq ne la mbir doo si dugg tey rek am si expérience tey. Léegi mouvement bi 2021 lañ ko créé, ñaari président ñoo fi jaaragum, bii mooy ñetteel bi. Président bu nekk boo ñëwee da ngay teg say projet. Yaa ngi dégg, président yi fi jaar, seeni projet yi ñu tegoon, Yàlla dogal na liggéey nañ. Seen liggéey mucc na ayib, waa ci kër yëpp rafetlu nañ seen mandat. Bii nag moom Yooyu yëpp mu ngi si ay rêve am. Bind na loolu yëpp. Mais wax dëgg Yàlla appliqué guñ si dara. Mais yooyu yëpp bokk na si yi nga xam ne namm na koo amal biir Ciket. Parce que man nee naa la man maay vice président bi, lépp lu mu xalaat, balaa mu si wax ak kenn, man la si njëkk a waxal wala coordonnateur. Après ñu door a xool nu ñu ko dugalee si bureau bi waxtaan si. Ba pare door ko yóbbu si groupe bu mag bi.
Kii nag laaj bi mu indi moom. Nee na moom Cikat, suñu waxee ne ñu ne am na forage waaye moo gën a seer ndox. Lan moo waral loolu? Ndax yéen association bi yéen a ngi ciy taxaw di jëflante ak borom forage yi wala?
Waaw. Surtout loolu. Yaakaar naa matul une semaine bi ma si mujjee wax ak le président sortant muy El Hadj Seck. Depuis Flex'Eau jël forage Ciket ba léegi, dëgg-dëgg damay wax ni nit ñi parfois dañuy am problème parce que facture yi dafay cher de trop. Ñi dañ koy jooytu waxtu wu nekk. Ba si nawet bii nii, am na ñoo xam ne dañuy wax ne nawet la facture war a gën a mën a yomb parce que ñu bëri Yàlla ji buy taw duñ seetaan ndox mi yàqu noonu rek, dañ siy jël li ñu mën a jël utiliser ko. Kon nawet bu jotee facture yi wàññeeku wala gën a cher na mu doon toll. Dëgg-dëgg da ngay gis ne dafay jaaxal nit ñi.
Dëgg la.
Mais amul fenn foo ko mën a jooytoo. Boo waxee ak ñoom dañ naan la ñun compteur lañ teg. Compteur bi li marqué rek loolu lañ la indil. Mais man dama mos a wax ne, est-ce que ñoom compteur bi li ñu wax ne mooy marqué, est-ce que dëgg la?
Kilowatt.
Parce que Voilà, dañu wax ne 1 mètre cube bu nekk 250 lañ koy jaayee.
mètre cube.
Léegi mètre cube bi ñu ne mooy 1000 litres. Léegi est-ce que mètre cube boobu mën na 1000 litres? Man loolu laa yàgg wax, ma ne est-ce que mètre cube boobu mën na 1000 litres?
Loolu question la.
Parce que man personnellement sama kër kër gu ndaw la. Te facture bi ma fay démb démb rek maa ngi ko maa mu ngi nekk 2500 francs si benn weer. Léegi 2500 yi divisé ko par 250 ñaata la? Ah, ñaata mètre cube la?
10.
10. 10 mètres cube, 10,000 litres ndox, man sama kër mënuñ ko utiliser, c'est impossible si benn mois.
Waaye nag
C'est impossible.
Calcul bi nag baax na lool nit ñi xam ko.
Waaw, man loolu laa wax keroog.
Waaw, calcul bii moom baax na nit ñi xam ko, waaw.
Léegi nag loolu ñu ngi si ut solution, dañ ko amagul rek mais ñu ngi ko si ut. Waaw, te Ciket si laa bokk, incha Allah dina porter combat boobu, taxaw si bu baax sax. Bu soobee Yàlla.
Loolu moom lu war a mun a nekk la, waaye dama dégg foofu même tamit beneen problème. Ndax yi ngeen war a régler dafa bari. Association Cikat ci laa bokk. Ndax nee na ñi ñu fa jëlee woon ñu di fayeeku sax léegi ay machine lañ leen indil rek, soo buggee fay fa ngay jaar. Ku ci mel ni.
Waaw, am na ñu ñu fa jëloon.
Waaw.
Maanaam si Flex'Eau. Am na ñu ñu fa jëloon.
Doomu gox bi.
Waaw, si doomi gox bi. Ñoo xam ne ñii ñooy dem renouveler, ñooy photo compteur bi. Ñooy dem indi facture yi. Ñu am benn place boo xam ne dañ fa tegoon seen benn emploi. Facture bu ñëwee sa kër ku si nekk, booy fay si kooku ngay dem fay. Bu paree moom mu collecté somme boobu yëpp, dem Kaolack versé ji ko Flex'Eau. Mais tey kenn laa xam man koo xamante ni mu ngi fa. Jël loolu yëpp mooy le conducteur bi fa nekkoon. Jamono boobu conducteur bi mu ngi fa. Releveur bi mu ngi fa. Ki nga xam ne mooy collecté somme bi pour yóbbu ko ma nga fa. Mais tey ñun ñëpp jëlee nañ leen fa. Te kenn rek moo fa des. Léegi booy fay dañ la imposer sax que à ce que nga fayee par Wave moo gën a yomb. Yaa ngi dégg? Biñ indee loolu, am na ñu leen wax na leen: man fay naa par Wave, jàllut. Ma woote, amul benn résultat. Amul benn kii njëriñ.
Benn njëriñ, waaw.
Léegi am koo xam ne sama kanam la doon ñaxtoo jour boobu, man fekke naa ko mu dem.
Xaaral ma jël auditeur bi la. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ayca, noo tudd ak fay wootee?
La defee man la Ibrahima, maa dellusiwaat rek.
Ayca Ibrahima, bisimilah, yaay auditeur
bi. Point bu am solo la.
Ndeysaan.
Boo xam ne su ma damay wax ne bu doon feebar la, ma ne moom buñ moytul mu rey genn wàllu Sénégalais yëpp.
Baadoola yi.
Mooy Flex'Eau. En tout cas lañ waxoon avant ñuy ñëw installé. Jël ji fii ñun OFOR bi fi newoon. Vraiment lañ waxoon jëfewuñ ci dara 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 dara.
Macha Allah.
Dara jëfewuñ ko ci. Li may wax nii, képp ku nekk ci département bu Birkelane, dëkk bu ci nekk, forage bu ci nekk, soo interrogé woon tey population bi, lii lañ lay wax. Département bi yëpp lay wax. Donc noonu la nekkee aussi département Kaolack aussi. May dëggal loolu président wax.
Macha Allah.
Jërëjëf, macha Allah.
Macha Allah.
Weef bi, xëy na man dama ne sax moo gën. Xam nga lu tax? Parce que balaa ngaa sangu sange.
Te dégg nga wax ji. Parce que ndaw ñi aussi bëggal nañ leen liggéey lool. War nañ ko am lool. Waaye am na ndaw yu sàggan. Ku yàkkam ci sa wërsëg. Ah, li ngay récolté du rafet.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Ñun am na benn xale lu nekkoon fii. Nga xam ne ku daan fay, ci moom lañ daan verser xaalis bi. Moom moo ko doon yóbbu Flexo. Mais dafa daw ak xaalis ba dégg naa ñu ne dem, ñii naan dem na Espagne, ñii naan dem na fële.
Loolu de mooy yàkkamti sa wërsëg moom.
Bëri na tey ñoo xam ne seeni facture. Foofu may wax yow, waa Flexo mu leen di topp arriéré. Te mosuñ ko am.
Wallaahi loolu.
Ndeysaan.
Ndeke lañ daan yóbbu. Xama daal nu mu daan signé, waaye daal mu ngi noonu daal.
Mooy yàkkamti sa wërsëg rek. Sarr, ñu ngi lay Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Très bien, mooy li ma wax léegi rek. Donc kon li ci nekk mooy vaut mieux ñu créer Wave boobu, application boobu. Man dee naa daal moo gën a wóor. Bu ñu demee nag ba machine gën a wóor doomu aadama. Ah, nañ xoolaat suñu bopp.
Waaw, fu mu toll Fu mu toll nii, jërëjëf.
Ngeen baal ma.
Macha Allah, xam naa asu mooy doon auditeur bu mujj. Bu ko defee sunu gan Mamadou daaneel. Hélas nag bëgg naa laaj Thierno Amidou ci lenn loo xam ne xew na. Waaw, bu yàggul, xam naa damay bàyyi sunu gan mu daaneel bu ko defee.
Fi ma toll woon mooy kooku ñëw jour boobu noonu. Si seen am seen kii boobu ndaw loolu. Di ko wax ne ko man sama facture dama ko fay par Wave. Ba pare mu ñëwaat répété waat encore sama biir facture, ñu ne ma fayu ma ko. Mu ne ko ah, man sama yoon nekkut si. Comme Wave nga fayee jàllut, loolu sama problème. Ba fayee woon fii daal, man xam naa ne man nga fay sa xaalis dina jàll. Léegi loolu noonu kooku problème am boobu.
Kon kon lu jaroon ñu signé woon partenariat boobu ak application yooyu, lu ko jaroon?
ba tey jii Ba tey jii problème am boobu réglé wut. Ba noonu la mujj dafa fayaat facture am ba bi loolu passé 2 mois après loolu. Laa gis ne jëlee nañ ndaw yi ñu faloon, yi ñu tegoon foofu yëpp jëlee nañ leen fa. Léegi ubbi nañ Wave bi, ku fay day jàll.
Ah non non non.
Yaa ngi dégg?
Ko pexe la woon.
Voilà, mais problème la boo xam ne comme li ki génn léegi li mu wax. Ñëpp a ko yëgandoor, feebar la bu méttee ndoor ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi siy ut nag solution.
Ñun daal li sama waajur waxoon. Mu ne ma ku ñëw fekk la sa tool yoddu kaye ak bi mu ne kaay ñu liggéey. Mu ne coono bi ci yow lay mujjee de.
Wallaay wax
Jàpp naa loolu moo ñu dal fu mu toll nii.
Wax dëgg de, wallaay wax dëgg.
Te gis nga Malick, coono boo ko natt rek weesu na ko. Gis nga diggante Ofor ak Félix E. Ñu ngi koy négliger. Waaye mu ngi bugg a rey baadoolo yi.
Ndeysaan.
Ku ko wax ak ku ko waxul.
Wallaay.
Dëgg la.
Ñaar ci tappale yi ñu nekk. Moom laa ko mën a tuddee. Benn yombalalul nit ñi nu ñuy fayeeku. Yooyu ñoom fi ñu toog, foofu la ñuy toog, yaay def lépp. Su coupé jotee nag jaral na leen ñu taal seen oto ñëw coupé.
Ñëw ko.
Waaw, beneen bi mooy bon de coupure bi, yow koo xam ne dafa am facture 1500, 2500.
Nga fay boo ne coupure
nga jox ko bon de coupure 2000 loolu.
Wala 4000.
Te léeg-léeg fàtte sax mooy tax fàtte wala mu fay jàllul. Mu ngi noonu, léegi dama bëgg ñu tënk ko foofu.
Gis nga moo tax mbiru OFOR bii ak mbiru Flexo bii mu ngi law ci suñu commune bi de. Mu ngi def effet bu baax ci askan wi.
Bu baax bu baax.
Loolu nañ ci Nañ ci wut invité ñu waxtaan ci.
Ñëpp ñu ngi ciy jàmbat. Ñëpp ñu ngi koy jàmbat. Xaw ma nag problème bi ci ñin ñiy jëfandikoo ndox la. Xaw ma ci ñoom la.
Waaw, wala ñoom. Mais man nag mosuma woon xam ne moom benn mètre cube moom mooy 1000 litres.
Non, loolu mooy dëgg.
Te nga baal ma.
Ci xayma 30 paan la.
Te Te nga baal ma, am na fu ñu egg sax.
ak benn.
Gis naa sama benn xarit. Dafa dem Kaolack. Jënd matériel yëpp pour installer robinet këram. Bi mu ñëwee ñu ne ko duñ la installer.
Nga dem wuti keneen.
Lu tax? Parce que ñu mu ne lu tax, ñu ne ko parce que da nga waroon a jaar si ndaw li fi nekkal Flexio, ñoom ñoo lay jaay matériel yi, ñoo la koy installer.
Waaw, mooy.
Bi ma waxee loolu, ma ne ko léegi ñoom matériel yi ñu la koy jaayee, supposons si gàttal rek. Moom par exemple bu ko magasin bi jaayee matériel yëpp 50 000. Flexio mu ngi ko koy jaayee 60 000.
Waaw.
Léegi nag man ma jàppoon ne entreprise bu ñëwee na la ñun ñoo lay jaay installé la, moom moo war a mën a gën a yomb que nga dem jëndee si commerçant bi.
Dëgg dëgg.
Ba kooku Voilà, ba kooku noonu la mujj jaayaatee ay bagages am.
Comme ci commerçant bi lay jëndee.
Ci kat ci laa bokk daal. Am nañ liggéey bu am.
Bu am solo.
Bu am solo surtout ci wàllu ndox mi, ndax yi question yi nii ay nit ñoo koy envoyé. Ñoo xam ne dañuy jànkonteel ak jafe-jafe yooyu. Kon li ma ci lu duuf ci nag yi yëpp xajul ci cin li.
Waaw.
Moo Dramé, ñu ngi lay sant di la gërëm.
D'accord, léegi dama bëgg ñu tëjee ko lii.
Ñaareel bi, Malick, gis nga diggante fayeekatu ndox yi.
Waaw.
Séddale bukki la rek. Nit mu defoon. Bii bukki
Bii Njuur.
Bii Nduur, bii
Ku ci njëkk a teg Déedéet, mu ne ku ci njëkk a teg loxoom te teg naa ci sama.
Samba. Waaw, maa ci njëkk.
Kon.
Léegi nag dañoo jàpp ñaari nit ba ñeenti nit ñoo xam ne ci mbir càcc courant la fële ci Dakar. Maanaam daal ñoom ñaar ñi moom ay agent Senelec lañu. Waaw, ba ñett yi. Maanaam bu ñu la installé yow sa facture du weesu 7000. Ak matériel yoo mën a am. Léegi loolu tamit moom kañ lañ ci wax ba loolu jógee ko fi, lu ci doon seen xalaat yéen ñaar?
Loolu ñoom ñi ñuy def ñi ñu jël, man sama xalaat du ciy sori. Sàccam courant, ku ko fi def, agent Senelec moo ne sa gannaaw.
Ah, li feeñ Dakar de moom.
Non, nga ñeme koo wax ak nga ñekk koo ñemee wax. Képp ku fi sàcc courant, ku jóge foofu ñu dàq la, nga révolté wu dem ci am sa beneen bureau, nga koy def ci suuf. Ñett yi moom mënoo ko ciy génnee. Li ma wax moom man dama koy assumer.
Léegi
Sàccum courant kenn mënu koo def ci mim réew te bokkoo ci ñi ñu formé.
Cadre l'islam ci loolu. L'islam.
L'islam moom bu ñu fa yeggee, sàcc moom li ci Yàlla wax benn la: wasaariqu wasaariqaat faqta'u aydiyahum.
Wallaay ndeysaan.
Wala.
Dëgg la kay.
Cadre l'islam bu ñu fa demee, bu dee cadre nag Samba ak Ngóor wala Paate ma Samba, yooyu moom cadre état, ndax dañu naan du état laïque lañ nekk. Waaye yow bu la neexee nga ne yow sàccoo, dangaa détourné.
Waaw.
Wala.
Waaw, parce que ne bu sàccee dañ naan détournement.
Waaw, déedéet. Taalibe bu fi sàccoon ganaar, ñu ne sa taalibe sàcc na ganaar de.
Waaw.
Bu fi ministère defoon sàccoon ay milliards, ñu ne ko dafa détourné. Xam nga loolu tamit nekkuñ ci état islam.
C'est ça.
Waaw, état laïque lañ nekk.
Mais ci jikko ju rafet moom, loolu moom war nañ ko xeex.
Loolu dañ koy xeex. Ndax nit dafa war a am dignité. Ba buñ la falee ci benn béréb, nga nekkal fa askan wi, askan wi di jël seen xaalis. Ndax gis nga facture bu ñëw, yow miy jënd yaxanal, yaa ngi fay agent Senelec buy liggéey. Ci yenn TVA yi yaa ngi fay nguur gi, yaa ngi fay nii, yaa ngi def lii, yaa ngi def lii. Dañ la naan lii nga consommé, lii la toll. Waaye li nga war a fay ci impôt ak ay nangam ak ay nangam, ci lii la toll. Par exemple boo waroon fay 10,000, dinañ la ko calculer base de calcul bi lañ la wax, base de calcul. Ku ci mel ni ñoom tonton Seexu xam nañ ko, Seexu Coulibaly sama jarbaat, maa ngi koy nuyuwaale. Xëy na ñoom dinañ xam li may wax. Gis nga base de bi ñu naan nga calcul base boobu la ñuy jëlee ci teg ci 3000, ñu ne la yii yow yaa ko ci war a yokk, waaye yow nag 10,000 yi nga consommé. Waaye lii nag di fi poto bi taxaw, di fi fii la courant bi di ñëw.
Loolu logique na sax, waaw.
Yooyu yëpp lañ koy defal ne da nga foog ne yow dañ la ko defal par gratuit. Yaa ngi koy fay te waxuñ la ne bi ngay signé contrat loolu mu nga ca.
Ma nga ca.
Tant que facture ba ñëwul, bu nekkee ne yaa ngi koy liir, dinañ la wax ne nangam la, waaye base de calcul bi lii moo ci tegu. Kon loolu il faut nit ñi xam ko.
Macha Allah. Ah, Mamour, sa xalaat ci loolu.
Waaw, man sama xalaat si loolu mooy nit ñi ñoo doyluwul rek. Parce que comme li Thierno wax léegi.
Mais li ci yéem mooy ay borom doole lañ jàpp tamit, ay borom doole ñu maanaam ñu jàppoon ci ñu ñàkk daal.
Borom doole yi ñoo koy def. Gis nga boo gisee tey, da ngay dem si kër, gis ne borom kër gi manqué wu dara, bépp matériel buy consommer courant rek mu ngi si biir kër gi. Nga compte lu mat 8 ou 12 chambres si biir kër gi yoo xam ne chambre bu ne mu ngi am climam. Loolu yëpp di consommer courant. Weer bu dee facture am lu mu seer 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 du passé benn 25 000.
Loolu fu mu tegee?
Yaa ngi dégg, parce que léegi am na ku mu jox benn 100 000 francs wala benn 50 000 francs, mu defal ko installation boo xamante nii loolu installation boobu mooy waral loolu. Installation boobu la ñuy wax sàcc courant. Yaa ngi dégg, mën nañ la ko defal ba nga xam, man gis naa koo xamante ni nee na moom mën na ko def ba nga xam ne nit du ko xam. Branché la ko sa kër ba nga xam ne nit du ko xam. Agent Senelec ku koy liggéey rek moo ko mën a xam, moom loolu la ma wax. Kon que ça soit nga nekk benn agent buñ dàq nga mer di liggéey loolu, que ça soit nga nekk si biir di liggéey te sa salaire doyut ngay liggéey loolu.
Di xar mat.
Waaw, di xar matt, mais ñi ñu koy defal dëgg-dëgg mooy ñi ñuy wax homme d'affaires yi, ponkal yi, borom alal yi. Ñoo leen ko def parce que sama genre gi nga xam ne da ngay taaba taaba, mënoo xam sax ñi koy def wala ngay jot ci ñoom sax ba ñëw di la ko defal.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu.
Moom daal kon na leen yoon tàllal bu baax a baax.
Dafa mel ni xaabaabal.
Loolu mooy yoon.
Aca heure bi jeex na, ana yan kàddu la ñuy ngeen di tàggatoo?
Waaw, du ma jeexal. Lu may ne mouvement Ciket ci laa bokk, damay remercier ñëpp. Di jiital ci remerciement bi chef de village yi nga xam ne ñoo dëkk ci tund Ciket yi yëpp. Ak imam yi. Di gërëm itam mbooleem ndaw boo xam ne yaa ngi dëkkee Ciket te nekk ak ñun ci mouvement bi, di ànd ak ñun ci ay développement wu Ciket.
Waaye itam di gërëm itam ñaari commune, parce que mouvement bi ñu ko sosee, dem nañ seeti ñaari maire yëpp, muy la commune de Kër Mbouki, dem nañ seeti monsieur le maire Assis Diagne. Fii itam ñëw nañ seet si monsieur le maire docteur Macoumba Diouf. Te biñ demee ba nga xam ne par nañ pour taxawal tabax ñaari salle de classe yooyu. Wax dëgg Yàlla, ku si mel ni Assis Diagne ak ñeneenam dëkkat si commune am. Biñ defee ket dugal nañ si seen loxo. Ku si mel ni kii nu mu tuddati, Ahmed Sow. Moom tam wax dëgg Yàlla participé woon na si ak une somme bu am solo. Waaye nag kenn du docteur Macoumba. Kenn du docteur Macoumba moom, vraiment lam ca def moom. Loolu su ma ko waxoon sax yow da nga naan déedéet. Jàppale nañu si bu baax a baax a baax a baax ak bonne volonté yi nga xam ne itam ñu ngi dëkkee si tund ci ket. Ñooñu ñëpp bu ma mënoon a jaar si ku nekk si turam, damay jaar seen tur remercier leen. Mais Yàlla moo ma leen gën a xam, mouvement baa ngi leen di bàyyi ak Yàlla, di ñaan Yàlla fay leen.
Amiin, incha Allah.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam. Aywa Thierno Amady, ana looy tàggatoo?
Sant ak gërëm rek. Ak santaat invité bi tamit, bi ñu ko soxlaa. Yomboon na loolu ci ñun. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay gërëm di la sant, déplacement bi yombul. Te ñëwee fexe nga ba respecté heure bi ñëw. Ñëw tamit waxtaan fi waxtaan bu am solo. Malick tamit di la sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Bu baax, di sant tamit suñu rakk yu baax yi. Nga xam ne ku ci mel ni Astou Coulibaly ak Alaji Daabo. Ñoom ñëpp nga xam ne dañ jàpp ci liggéey bi ba mu gën a yomb. Ku ci mel ni tamit DG Thiam. Ñu ngi koy ziare wale fële ca Kaolack, mooy Pakala. Nee na nag Géej nga koo wéef.
Pakala, waaw. Pakala bàyyi ko foofu ak man.
Am na lu ma yóbbante de, waaye du ma ko wax fii, suñu génnee daal naa la ko.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Nee daal mu ngi lay gërëm di la sant. Nee na sangam moo ñëw ci rajo bi tey moom.
Ndeysaan, ah, dellu suñu DG bi nag.
Waaw, incha Allah.
Mu ngi xaar wéef bi daal.
Incha Allah.
Loolu la ma wax daal, ñu ngi sant di gërëm ñëpp.
Incha Allah.
Ñi ci jàpp ak ñi ci jàppul. Ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen di sant, di xaar tamit émission bi di ñëw. Gan bu mag.
Surprise.
Surprise. Waaw, ku ci mun nañ ko wax rek de. Wala
nañ ko bàyyi gars yi dañ ko kumpa rek.
Ah. Kon baax na, ñu bàyyi ko.
En tout cas daal ku mag a mag la moom itamit.
Ku mag a mag la, ñu xaar ko mardi bi di ñëw bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, waaw.
Incha Allah.
Malick tamit ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa taxawaay.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah. Aywa, ñu sant ko gërëm ko moom Thierno Hamidou, waaye sant Mamour Darame, nekk kenn ko am ne ñoom la ñu daraloon bokk fële ci kër ci laa bokk, nekk vice président ba, di jaajëfal soxna Astou Coulibaly, di leen jox dig daje talaata bii di ñëw ci seen beneen numéro Suxali Ko.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial.
Wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.